Aleykum salaam. Cheikh Kébé ak Mor Mbay, nuyu naa leen. Jibril Diagne, maa ngi lay nuyu. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Inconnu, ci loo nekk? Lamine Yamal de Gowut, yow moomu borom cerveau bi, Vision électronique, seen Kaana Shop, 17 mars. Borom ndaam loo, maa ngi lay nuyu, nuyul ma njaboot gi, seetal ma soxna si, seetal ma ñëpp, incha Allah. Jërëjëf. Omar Gueye, nuyu naa la yow aussi. Dagobert Abadli, nuyu naa leen. Ah, koor gi neex na. Ah, xam naa li ci des bëriwul, yaa naa une semaine. Mercredi bii di ñëw mooy nekk suñu dernier jour de koor. Donc Maron Diatta, Ndiak Silla, Jojo, nuyu naa la. Imprimerie formation, maa ngi lay delloo ziar bi yow it, maa ngi lay nuyu. Alhamdulillah, alhamdulillah, macha Allah. Maam Thierno Diop, nuyu naa la, maa ngi ci jàmm bu baax. Malick Abou Sow, Dagobert, Lala Jàmme, Mamadou Coulibaly, Nabi Malidia Badji. Malidia, envoyé naa le message l'autre jour. Ah, maa ngi lay nuyu, macha Allah. Am Sow Sow, Alassane Muslim Seul, maa ngi lay nuyu lu bare bare, Alassane. Maam Thierno Diop, yow aussi, macha Allah. Mbay Ndiaye, nuyu naa la. Aboubacar Muslim Sarr, yow maa ngi lay nuyu. Khadim Seck, nuyu naa lu bare bare. Africa Bass Libas, maa ngi lay nuyu. Malan Seydi, nuyu naa la, macha Allah. S user, good evening, maa ngi lay nuyu yow it. Mohamed suñu boutique, Abdoulaye Ba, Safir, Nabi. Simple Rider, nuyu naa la yow aussi. Keba Builds Home, ah, macha Allah, sant Yàlla. Ibrahim Thomas, nuyu naa la yow aussi, macha Allah. Xorom, maa ngi lay nuyu. Bayo Diako, maa ngi lay nuyu, di nuyu Ibnu aussi from Sénégal, yow it nuyu naa la. Moussa Faye, maa ngi lay nuyu, di nuyu Fatou Sissoko, madame Faye, nuyu Soukayna ak waa kër gi yëpp, macha Allah. Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Babs, yow it maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Touba yëpp, macha Allah. Mansour Ndaw, nuyu naa la, yéen ñëpp maa ngi lay nuyu. Ah, Tidiane Timbo, ci loone naka waa Thiès? Ba ñëpp a ngi ci jàmm, alhamdulillah. Max Kayre, Serigne Modou Cissé, nuyu naa la. Tariq, nuyu naa la aussi, alhamdulillah. Mon ami Mas Cissé Baro, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Moussa Faye, nuyu naa la. Ah, macha Allah, nuyu ma waa Thiès yëpp, alhamdulillah. Abdou Khadir Fall, dafa mel ni yow gis naa sa message, incha Allah. Gis naa ko démb, mais yitte yi ñoo xawoon bari, mais dinaa ko déglu, dinaa ci répondre, incha Allah. Di kontaan ci yow lu baree bari. Alioune Tall, nuyu naa la. Mohamed Bachir Fati, maa ngi lay nuyu yow it tamit lu baree bari, di nuyu waa Mauritanie yëpp aussi. Ah, amul benn problème. Commencer ci corriger kullu shay'in haalikun illa, comme yow xam nga dara, commencer ci corriger loolu, incha Allah. Dégg nga, jërëjëf. Assane Diouf, Mbuuba Samb, ci loo ne? Tidiane, Doudou Ndiaye, Cheikh Kébé, Alaaji Ñang, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Ah, yéen ñi nekk ci YouTube bi aussi, macha Allah, leen jaajëfal. Fall Muslim, yow it nuyu naa la. Abdoulaye Ndaw, Cheikh Ñang, maa ngi lay nuyu. Ah, macha Allah, di nuyu waa ren yëpp, macha Allah, sant Yàlla. Yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal, macha Allah. Ax, jërëjëf ax, jërëjëf. Abouba, maa ngi lay nuyu yow tamit. Merci beaucoup MD Motive Baye Thier, jàmm ak salaam, yow it maa ngi lay nuyu. Diop Abraham, nuyu naa la yow aussi. Mamadou Coulibaly, maa ngi lay nuyu. Motive, Mohamed Traoré, Marietou Faye, BMKB, ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Macha Allah, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp. Sant Yàlla. Clotilde Sarr, Ousmane de Diaps, Xaadim Bamba. Xaadim Bamba, dafa mel ni yow yaa doon laaj Saaxo xoola, yow mel ni yaa doon laaj wa ma aataakum rasulu. Publier nañ vidéo bi ñu ci defoon depuis des années, démb ci guddi gi, ci YouTube bi, TikTok beeg Facebook bi yëpp. Macha Allah, maa ngi gis ku naan sunnit yi dinañ gën a xataraayooti quoi, ndax aaya boobu. Aaya boobu du kii, macha Allah. Xaw ma na seetaan nga vidéo bi, mais aaya boobu du lay. Aaya boobu kenn mënu koo layee ci non ñoom sax, wax dëgg Yàlla layee wuñ. Ba moo dee rek nit day julli, day woor. Maanaam ki Njaga Faal, nuyu naa la. Maanaam macha Allah, jërëjëf BMK bi. Maanaam aaya boobu mënta nekk lay, aaya boobu mënta nekk lay, mënta nekk lay. Seynabou Bathily, Mohamed Seydi Kunta, maa ngi lay nuyu lu bare bare, di la jaajëfal yow aussi. Abdoulaye Sagna, nuyu naa la. Aouzu billahi min fitnatil wahabiya. Ah, man it maa ngi lay fay. Xaw ma yow la kana, mais maa ngi lay fay lu bare bari. Wala boog Abdou Khoudous la. Fatim Rox, yow it nuyu naa la aussi. Non, vidéo bi publier nañ ko, mu ngi ci TikTok bi, mu ngi YouTube, mu ngi Facebook. Mën nga ko gis quoi, soo demee ci Nehma TV, ci ñetti plateforme yëpp di nga ko gis incha Allah. YouTube bi yëpp di nga ko fekk. Bibiche, ah, Abdou Khoudous Silla, ah, macha Allah. Mbaa pourtant bi ñuy feete 10 ans wu chaîne bi, maa ngi wax ne ma non, dama ko bind sax, am na fu ma ko bind. Ah, bind, ah kay, dama ko bind, maa ngi ko ca bind, sa tur mu ngi ca. Maa ngi wax ne yow yaa tax ma ubbi chaîne TikTok, yow mii yaa tax ma ubbi chaîne TikTok. Bind naa ko ca, soo demee ci kii bi maa ngi ko ci bind. Le penseur, maa ngi lay nuyu. Maa ngi wax ne yow yaa tax ma bind, yow yaa tax ma bind, non, yow yaa tax ma ubbi chaîne TikTok, parce que bokkul woon ci sama jubluwaay quoi, ndax TikTok gis-gis bi nga xam ne moom laa ci am quoi. Macha Allah. Non, démb ci guddi rek, Xaadim Bamba, ñoo ngi ko publier démb ci guddi. Soo duggee ci chaîne bi TikTok bi di nga ko gis, démb ci guddi la. Soo demee YouTube, Facebook yëpp di nga ko fekk. Mansour Sow, loolu ñëw na ci débat yi defa aay yi ngay laaj. Wax wa Yàlla ma gars yi dañuy def tanaazu, dañ koy bëgg a mel ni ixtilaaf, te tanaazu, ma tanaazu ak ixtilaaf du benn. Waaw, le penseur, nuyu naa la. Aay bi wax ci tanaazu muy nekk surat 4 verset 59. Soo demee ba aaya 65 da koy leeral: falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum. Maanaam tanaazu mooy xëccoo, ixtilaaf nag loolu mooy wuute. Wuute googu nag, maanaam suñ borom ci boppam mooy àtte loolu. Wa anzala maahumul kitaaba bil xaqi li yaxkuma bayna annaasi fi ma xtalafu fihi. Li nga xam ne dañ cee wuute, téere bi moo koy àtte. Tanaazu nag mooy loo xam ne day dox ci diggante nit ak nit, mooy li mu wax fee: falaa wa rabbika laa yuminuuna xataa yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum. Te yonent bi suy àtte, lan lay àtte? Li ko Yàlla wax: wa an yaxkum baynahum bi ma anzala Allah, na nga àtte seen diggante ci li nga xam ne moom la Yàlla ji wàccee. Donc loolu noonu la demee quoi. Nekkul na moom mooy ñëw ci pas-pasu boppam di àtte wala nangam, noonu ci li Yàlla ji wàccee lay sukkandiku ngir àtte. Noonu la demee, macha Allah. Non, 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 jamais, loolu amul. Non, Yàlla góor ñi la wax, jigéen ñi suñu tollee ci diggante boobu. Te loolu sax Yàlla waxul impureté de, Yàlla lor la wax, lor maam ba ñuy set la Yàlla wax, pas ay dañoo impur. Yàlla waxul dañoo impur de, non, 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 waxul loolu. Yàlla wax ne wa yasalunaka anil mahidi, mu ne déedéet kay, non, bàyyil, man maa ngi yor sa numéro, incha Allah dinaa la envoyer message. Sama xel su ci demee rek dinaa la envoyer message, incha Allah. Amul benn problème, amul benn problème, incha Allah. Yàlla waxul dañoo impur, ah, dana loolu lor la. Te Yàlla góor ñi la wax aussi ne leen jigéen ñi suñ tollee foofu ñoom nañu leen beru, buñ leen jege ba ñuy laab. Loolu Yàlla góor ñi la ko wax, mais waxut ak jigéen ñi. Non, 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 7:31 li muy wax: yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjid. Loolu soo demee ci ab jàkka la Yàlla di wax, pas insinuer. Dañoo laaj ndax nit mën na julli yaramu neen fekkee dafa wéet. Maa leen amul dara lu koy tere. Maam yére du pour Yàlla, pour nit ñi la.
Xanaa man damay wax ne xanaa ñun dañoo am benn problème. Ça veut dire que da ngeen a jàpp ne comme man nii ma soloo nii toog, li nekk sama biir dafa ump Yàlla. Umpul Yàlla moom, waxuma loolu. Est-ce que da ngay génn dem ci mbedd mi di def yaramu neen di julli? Yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjid, liiral loolu. Ay yéen doomu aadama yi, jël leen seen rafet rafet ca bépp masjid. Yow sa biir néeg loolu masjid la? Du masjid. Sa néeg fa ngay fanaan. Masjid mooy un place, comme ni ko, une place dédiée, place boo xam ne dañ ko jagleel julli, une place dédiée. Loolu mooy masjid, mooy lu tubaab di wax prosternarium, loolu lay firi. Macha Allah, noonu la demee. Mais bokkut ak loolu de. Loolu ko insinué wu ma dara. Li may wax kay c'est clair, man lu clair laa wax, ah, lu clair laa wax quoi. Noonu la demee. Insinué wu ma dara ci li may wax, dama ko wax mu leer quoi. Xaalis bu xaraam amul, jëf ju xaraam moo am. BMKB am loolu wax nañ ci sax ci kii Jaañ Sidi Junior, maa ngi lay nuyu. Abdou Khoudoss, après incha Allah dinaa la envoyé sama numéro, non, dinaa la envoyé message. Fekkee même numéro bi nga yor ba léegi, su dee même numéro bi nga yor ba léegi dina mën a nekk. Ko nu mu tuddati sax, Iso Toro Badji, mbaa leer na ci yow li ma wax ni? Jimit Soumaré xorom, bismillah, xam naa ne maa ngi lay nuyu lu baree bari.
Salaamaaleykum, maa lay nuyu bu baax.
Macha Allah, maa ngi lay fay, macha Allah.
Maa lépp jàmm.
Macha Allah, ñu ngi sant bu baax. Naka koor gi, mbaa méttiwul?
Waaw, sant Yàlla. Mais kii na de presque, ah, li des bareetul de.
Ah, c'est ça, une semaine, ah, ça veut dire que mercredi bii di ñëw mooy nekk incha Allah le dernier jour quoi. Macha Allah, Furxaan TV, jërëjëf. Bàyyi laat Guèye.
Ñun moom suñu dernier jour moom xam naa ne du bokk ak dernier jour gars yi.
Waa gars yi Waa gars yi ñoom seen dernier jour day ànd ak kii sax.
fa woon lay nekk.
Ñoom day ànd ak pression. Ñun suñ dernier jour yi ànd ak pression dañu. Ñun Yàlla woor la ñu sant, woor la ñuy def pare ci. Moussa Yabi Diallo, Abdou Aziz Diop, Mbaye Thiam.
Ama keroog maa leen di jox exemple ci benn nen.
Waaw.
Boo xam ne ma bu Weer bi bu jógee ci suufu nen bi di ñëw, ñu nekk ci kaw nen bi gisaguñ ko, mais loolu est-ce que day tax ne weer day wane ne weer bi judduwul?
Boubacar Thiam, Ahmed Gueye. Ah, c'est ça de.
Juddu na, yow yaa ko gisagul.
Moo gars yi day, gars yi day.
Mais ñoom moom wax dëgg Yàlla.
Tidiane Timbo, wala tanazahu fa tafshalu wa tadhhaba rihukum. Macha Allah, jërëjëf Isatoro Badji. Loolu laa wax quoi, noonu la demee. Ama nit ñi maanaam des fois nit ñuy jàngalee dañuy dem ba Yàlla dañ koy jàppee ni nit ñi ñun. Ça veut dire que man léegi man su ma toogee nii sol nii yére yii ma sol, daa tee Yàlla xam li ci sama biir, daa tee Yàlla mën a su maanaam su fekkee ne maanaam gis li ci sama biir da koo yitteel, dafa tee mu gis ko. Yére yi daf koo tee gis, wala boog Yàlla dafa am lu mu tële.
Yére yi kay nit ñi nga koy nëbb. Yére yi nit ñi pour nit ñi la quoi.
Te bi ma ciy joxe exemple, dama leen jox exemple, ma ne leen dafa mel ni par exemple soo nekkoon ci douche, maanaam summeeku di sangu, da ngay nekk tellement à l'aise ci fi nga nekk ba des fois am na ñoo xam ne sax suñuy sangu dañ cay boole di wëy. Waaye il suffit que nit na jomet ca fa nga ne rek, wala nit maam nit ñëw ne jomet ca fa nga ne rek, yow ci saa si yaa ngi xool nooy làqatoo wala nooy yóotoo serviette. Moo lay wan ne la yëre du pour Yàlla, pour nit ñi la. Mais nag yii presque ñu ci bari, nit ñu bari duñ ci bàyyi xel quoi. Mohamed Sousso, maa ngi lay nuyu. Loolu laay wax quoi, li ma doon wax foofu la tegu, mais waxuma leneen quoi.
Mais te cheikh bi, bu fekkee ñoom dañoo jël maanaam sangu set, def ko jaamu Yàlla boo xam ne sangu set quoi. Da nga ko war a def jaamu Yàlla ba boo duggee ci douche bi da ngay xaaj say yaram ak nangam ak nangam. Mais foofu yaramu neen nga def di.
Non, non, maanaam non, loolu jarul sangu set, sangu set ma sangu pour set la moom kay, xanaa sangu tout court rek.
Non, xam naa, mais dama ne seen sangu set boobu, seen logique boobu quoi, bu leen fa toppee maanaam ñoom am nañ jaamu Yàlla boo xam ne sax dañuy nuyu quoi.
Ah, gars yi xam naa li nga wax, mais gars yi ñoom, xam nga ñii ñoom vraiment maanaam sunnisme ci boppam moo.
Moo xat quoi, dafa xat.
Moo lekk seen bopp yi quoi.
Oui, dafa xat de trop sunnisme.
Yaakaar naa est-ce que mewee moo woyoon loolu maa teg ay ñaami yu xawma lan. Dadaa, maa ngi lay nuyu. Yaakaar naa est-ce que mewee moo woyoon loolu. Gars yi seen tête dafa loolu la doon wax quoi. MD Dada, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Non, ça n'existe pas, aada.
Mooy naasix ak mansuux, loolu saxul la, loolu wéyul quoi, loolu saxul. Macha Allah, Dada, merci beaucoup. Maam kii Penda ñaa, maa ngi lay nuyu. Non, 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 sa waay ñëw nii rek. Ñaan jël ma fii du live yooyu, fii du live bu jël ma ñu waxtaan, fii du live yooyu de, wax dëgg Yàlla.
Dañoo tëj seen xel yi ba pare ubbil, jox leen ay micro.
Waaw, macha Allah, tëj sa xel ba pare jox la micro, loolu mooy lan léegi? Maa li nga doon wax, répété ko quoi.
Waaw, répété. Yow man doo waxee xel quoi, yow waxu jàmbur rek ngay wax. Xel moom doo ko waxee.
C'est ça, gars yi sont malades.
Da ngay répété rek, répété, répété, da naan diw Yàlla nee na mu naan diw nee na.
Loolu kenn terewu ko, coach Papi, loolu kenn terewu ko. Kii nee na démb mu ngi woon seen live quoi, mais gars yi mayuñu la dara. Yolande El Hadj Thioye, maa ngi lay nuyu lu bare bare, maa ngi nuyu gars yëpp ah. Mais su ngeen mënee, mais s'il vous plaît,
Suba léegi ñu ngi woon ci affaire
parce que instant bi def nañ presque plus de 10 minutes de live. Su ngeen mënee tapoter, partager, su ko defee surtout tapotage bi ngeen tapoter, partager, su ko defee après à 18 heures ñu commencé quoi, incha Allah. Xorom, mën nga indi tey ñu dem ci ñu tey ñu dem ci surat 6 verset 165, mooy dernier verset bi quoi. Wala nga indi 164. Waaw, wala nga indi surat 6 verset 164, ñu def benn résumé bu ndaw ci aaya boobu, maanaam su ko defee après ñu soog a avancer quoi. Non, ñoom loolu ñuy def ñëwul ci alxuraan, loolu ñuy wax ñoom sangu set. Xorom, gars yi nee nañ ngay moytu yenn live bi. Xorom da dama ragal na day wéet rek, dafa mel ni day wéetali ko live bi. Ñi bind noonu, mën nga ko poser ci commentaire yi. Muslim, maa ngi lay nuyu. Umar Thiam, maa ngi lay nuyu lu bare bari.
164 bi ah.
Waaw, léegi après moom dañ ciy kii rek. Ah, maa tët ay ñaxam yi, loolu la doon wax, loolu la doon wax. Laana méwee moo ko doon wax. Ah, léegi nuyu naa la Max Kéré, incha Allah. Max Kéré, aaya boobu dinañ ci ñëw. Aaya boobu def naa ci vidéo sax depuis 2019, xaw ma lan, 2018, 2019 def naa ci vidéo. Maam Diop, nuyu naa la. Yacine Muslima Matar 44.
Kooku lu mu doon wax noonu ci live?
Non, dane démb gis na la ci live be, mais gars yi mayuñ la dara. Am ku ne mooy léegi mu ne nga moytu yenn live bi quoi, live bu gars yi. May leen xorom, damaa xalaat ne
Live kii, live kii lay wax, live waajooju lay wax.
May leen xorom, damaa Waaw, xorom, damaa ragal na day wéttali ko live bi.
Waajooju moom.
Live yi, gars yi seen ay werante amul benn njëriñ, dañuy werante rek gars yi.
Xam nga waajooju dafa maanaam nit, man mosuma gis nit ku bëggule, nit ku bañ dëgg quoi. Wax dëgg fa Yàlla, yow da ngay wax, da ngay wër di waxal nit, waxal nit. Nit kooku ba ma invité fi benn waay ñu wax na bi mu ñëw fii ñu expliqué lépp.
Non, mais non, mais ñooñu Mais ñooñu dëgg ñoru leen.
expliqué lépp. Yow nga continuer yor wax jooju di ci wax ba léegi.
Non, mais parce que non, mais parce que non, mais ñooñu dëgg ñoru leen. Ah, xam nga ku dëgg ñorul, ça veut dire que yow bu ci sonn, parce que kooku yow mënoo koo delloo ginnaaw. Moom day moom li ko neex mooy wax pour wax. Est-ce que da nga koy topp ci loolu? Bu ko ci topp, amul njëriñ, parce que ñoom en réalité.
Loolu laa wax.
Non.
Man duma ko kii ci loolu.
Non, ñoo njëriñ sax waxal man yooyu du xolal. Yàlla xam na ne man day man moom vraiment taluma loolu quoi.
Non.
Maanaam ñooñu xamul leen ñor, ñooñu xamul leen ñor. Maa wax pour wax. Yow koo xam ne waxuma la yow, waaye sëriñ ba nga gëm ka mu gëm sax, soo ko indi woon teg ko fii, liñ lay wax doo ci kooku du ca dindi virgule. Yow nga nekk fii di wax ay wax, kooku dafa jar tontu? Jarul tontu.
C'est ça quoi. Mais gars yi vraiment, maa ngi ñaan muslim yi, gars yi nga xam ne dañuy dem ci dañuy.
Yow yaay dem ci live bi wala yow.
Non, am na ñeneen ñoo xam non, man damay refuser wax ak moom, moo tax mënatul wax ak man. Am na yeneen gars yu muy jéem a waxal yoo xamante ni vraiment kooku jarul waxal bu kooku moom jarul waxal.
Ah yooyu de moom vraiment Am na yoo xam ne moom vraiment perte de temps la quoi, mais ah mais tamit nit ñi moom kenn ku ci, ah, ça dépend.
Non, jarul
Ah, xëy na am na su fekkee ne da ngeen a wéet, dem leen seetaani film wala ngeen dem lire alxuraan wala ngeen xool leneen lu ngeen def. Am ngeen leneen lu ngeen mën a def. Wéet pour lan? Est-ce que muslim sax dina wéet quand même? Ah man de pour man ab muslim du wéet.
Exactement, dëgg la.
Man de wéetalu ko moo may sonal, waaye wéet du ma sonal. Man moom wax dëgg Yàlla, wéetalu ko moo may sonal quoi, mais pas wéet. Sara, maa ngi lay nuyu, di nuyu Ayu ak waa kër gi yëpp, macha Allah. Lamine aussi, Lamine, gis naa sa message fan yi, déglu naa ko sax, mais dama ne du ma envoyé message quoi. Dama waxoon faaw danaa kii, dama lay woo, mais dinaa la woo incha Allah. Maki Ndiaye, nuyu naa la lu bare bari, macha Allah. Ousmane Mbaye. Ah, c'est ça, Ada.
Des fois nga dem ci live, ñu naan Cheikh Mbacke ko yabal.
Ah, ñu ne maa la yebal. Xam nga nag moo tax gis nga loolu benn côté.
Ndeysaan, ma ne Cheikh Mbacke de toog naa une semaine déggu.
Déggante wuñ sax, dañuy toog lu yàgg duñ déggante. Non, yow des fois ñu toog lu ëpp loolu, des fois ñu toog lu yàgg duñ déggante. Mën nañ toog ay 2 semaines wala même plus. Xanaa ci live rek la ñuy daje, mais à part live duñ déggante.
Exactement, live bi tous les jours.
C'est ça, même Pape Malé tamit la même chose. Ah, même muslim mi, des fois ñu toog ay, xanaa est-ce que du mat ay weer sax. Ah, des fois dina envoyé, mu woo ma du ma jot, wala mu envoyé message, wala man ma woo ko du ma ko jot, wala xeet boobu. Mais daanaka ñun nekkuñ ci loolu, ah, nekkuñ ci. Mais non, mais c'est normal. Ah, du gars yi nee nañ.
Ay yabalaate.
Du gars yi nee non, gars yi nee nañ dama leen di fay weer kay lañ wax sax.
Waaw, wax nga dëgg de, nee ñun dañuy am salaire par weer, ah.
Waaw, non, loolu nag waa daawa bële ñoom dañuy, ñoom am na ci ñoo xam ne dañuy jot salaire. Loolu moom juróon na sax ay problème seen ci ñoom en 2018.
Waaw, loolu kii naa ko, loolu déggoon naa ko. Même ba nii nii sax am na benn kii bu fi amoon.
Waaw, day jur sax ay problème. Ah, bu juróon na fa ay problème ay at quoi, c'est ça.
Dana waar de, macha Allah, am na solo.
Noonu la demee quoi.
Salaire ba bu amoon kuy fay nit ñi ci wax waxu Yàlla moom dina baax.
Ah, man day. Gars yi Gars yi nee nañ ah, c'est xalaal kay.
Wax waxu Yàlla ñu fay la.
Moo déggal kii naan Khadija Dramé, xanaa gars yi ñoom lépp la ñuy xaraamal. Mu ne ndax regarder des films en Ramadan, c'est xalaal?
C'est xalal.
C'est xalaal, xalaal ndax dagan na, c'est dagan kay.
Mais loolu dañ koy.
Yow kay xoolal li ngay, yow yaay tànn li ngay seetaan rek, doo seetaan n'importe quoi. Mais film kay ban kay tey ci guddi gi yenn heure tey ay 4 heures du matin jàpp 5 heures ak parfum beeg yooyu. Maanaam maa ngi seetaan benn film, xam naa mel na si yàgg naa, maa ngi koy doog gis sax, Borderlands. Waa jooju moo ci, waa ju bëri coow jooju moo ci nekk, nu mu tudd te waa ju gàtt jooju rek, américain ba, fàtte naa tur bi sax, te mu gàtt noonu rek moo ci nekk. Tey ay 4 heures, 5 heures du matin laa ko seetaan, ci laa ko soog a gis sax, dama koo gis seetaan ko ci guddi gi.
Am na ko doon laaj ndax taal cuuraay bëccëg day yàq koor ak yu demee noonu. Taal ay cuuraay kongo yu demee noonu.
Parfum yàq man Parfum yàqul koor, cuuraay yàqul koor. Yàlla bu lekk waa lekk leen, naan leen ak sëy guddi la dagan. Cuuraay ak parfum amul fenn fu ko Yàlla xaraamal ci koor. Yooyu ay gars yi ñoo ko daan wax rek. Man maa ngi fàttaliku ñun yàqul koor, man mii de damay parfumé. Waa kay, c'est ça, Kevin Hart, macha Allah. Dada, maa ngi lay nuyu yow moom, macha Allah, moom moo ci nekk. Kevin Hart moo ci nekk.
Parfum nu muy Parfum nu muy yàqee koor sax?
Ak ay ak nu mu tudd, ak kii nu mu tudd, pâte dentifrice, yooyu yëpp gars yi dañ daan wax naan dafa xaraam, te yooyu yëpp Yàlla saxalu ko, nit ñee koy wax rek.
Non, si ku ma laajoon xam ndax kiiwu asma yi.
Pompe.
Mais kooku est-ce que Yàlla tegalu ko koor aussi?
Non, am na koo xam ne ma Non, pompe Asthme.
Pompe asthme. Pompe asthme yooyu quoi.
Non, xam na pompe asthme. Yàlla daal lekk ak naan la wax. Ah, est-ce que loolu naan la?
Pompe asthme, waaw.
Waaw, Yàlla lekk ak naan la wax. Sa question bind ko Ibrahima Khalilullah. Aca bismillah, gars yi, ñu commencé comme 18 heures jot na. Je comprends pas mooy pourquoi au Sénégal su wax Coran ak Dieu ñu naan dafa am ko. Non mais axe loolu bu mu nekk sa problème. Ah non, mais bokk ci de lady man koy nuyu sax, ku ñuy nuyu sax laa bëgg a xam. Saliou Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Fadal, nuyu naa la, di nuyu njaboot gi yëpp. Minachou, Jeminaay, yéen ñëpp maa ngi lay nuyu ah.
Lady, man de ki ngay nuyu laa xamul rek. Léegi question lady bi.
Demal Ibrahima Khalilullah, demal Benson dafay faj. Déedéet kay dada.
Lady, loolu wérul de, je pense.
Kii Ibrahima Khalilullah, demal Nihma TV YouTube nga seetaan vidéo 27.
loolu wérul de.
Soo seetaanee vidéo 27, macha Allah, ce qui n'est pas interdit est permis, parce que Alquran wala boog diine Yàlla islam, règle bi dagan la, exception yi ñooy xaraam. Yàlla nag li mu xaraamal da koy tudd ba mu clair. Moo tax muy wax ne waxat Harrama alaykum.
Li mu tuddul moom la daganal.
Waaw, mais Abdou Fatah Diop, man du ma sëriñ. Léegi man maa sëriñu modernité. Man du ma sëriñ. Su ma nekkoon sëriñ sax ñu mën a wax. Waaw, su ma nekkoon sëriñ maa ngi fi nekk di xulli bët ak rey samay corde vocale ak xool asamaan ak.
Mais son excellence moom doo ko bañ wala?
Non, son excellence pour lan? Damaa nekk président bañ ma son excellence. Su fekkee son excellence dañ koy woowee ñëpp de moom amul problème. Suñ ko woowewul ñëpp de moom. Waaw, loolu soo demee vidéo 27 di nga gis référence yëpp, incha Allah. Ibrahima Khalilullah, macha Allah. Moustapha Seck, non, du nekk léegi bu nu mën a jël léegi prix Nobel. Kii nee na waaw, yow laa gis ci kiiwu waa ji Babacar Sadiq nga ne prix Nobel Coran. Macha Allah, la vedette. Waaw, man kii de Oustaz Aba sa copine lay wax. Sa copain nga war a xaar waaye mais pas copine nag yow it.
Sa copine ah diir waay.
Waa gars yi, on continue. Ni ñu tuddati, nañ avancé quoi.
Nañ tàmbali, temps bi mi ngi dem de.
Kooku moom dafa mel ni jaayale tur moo ko neex quoi, te ñun tur yooyu bëgguñ sax nga koy tudd fii parce que amul ñu benn njëriñ.
Dëgg Yàlla.
Acca bismillah, on continue.
Masamba Sey, maa lay ziar, ziar naa la bu baax.
Masamba Sey, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu. Gëj naa laa dégg. Non, gëj naa laa gis ci, non, dinaa lay gis ci live bi, mais gëj nga yéeg quoi. Acca bismillah gars yi, kii vraiment Mamadou Ngiraan Lamine Al Muslim.
Salaamaaleykum.
C'est ça, mais ñu commencé. D'accord Moustapha, après beneen yoon, après ci kanam. Bismillah, ñu commencé kon. Ñu ngi woon ci surat 6 verset 164. Tontu naa la Ibrahima Khalilou. Demal vidéo 27.
Ziar Xarim.
Nema TV YouTube, vidéo 27, di nga fa fekk référence yépp. Jëlal sa temps nga def ko, ñun amuñ temps boobu sa waay. Li ñuy wax, wax nañ ko loolu ba def nañ ko def démonstration julli depuis 2018. Du sax lu bees, lu yàgg la. Léegi ak léegi presque léegi mu def 8 ans, ah, depuis 8 ans. Donc c'est comme ça quoi. Mais macha Allah. Surat 6 verset 164, muy xul a gayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay'in wala taksibu kullu nafsin illa alayha wala taziru waziratun wizra uxra thumma ila rabbikum marjihukum fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi taxtalifuun. Mu ne waxal ndax damay sàkku ci kudul Yàlla ab borom, moom mi nga xam ne mooy borom bépp mbir, te benn bakkan du fàggu lu dul na ca moom la jëm, te mu ne kenn it du gàddu yenu keneen, te it mu ne ñun ci suñu borom lañuy dellu, te su boobaa danañu xibaar ci li nga xam ne moom lañ nekkoon di ca wuute. Lii la Yàlla wax ci surat 6 verset 164. Aaya bii nag yaakaar naa def nañ ci ay jours yu bare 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 bari. Liñ doon waxtaanee démb ci li ñuy wax doom bu judduwul ci yoon, doom bu judduwul ci sëy. Ay wax ne doom bu judduwul ci yoon lan ba yoon, doom bu judduwul ci sëy, maanaam sëy, xam leen ne mooy li am solo ngeen mat a xam. Maanaam sëy c'est culturel, ah, sëy c'est culturel avant tout. May wax ne su fekkee ne sëy dañ ko jàppee mbiru diine, bàyyi leen xel ne yonent bi bi ko Yàlla yónnee, ñamu àndaloon Maanaam soxna ya ñu amoon, su fekkoon ne sëy mbiru diine la, konoon dañ leen wax takk, maanaam tas leen seen sëy yi, takkaat ko. Mais mbir yi demeewul noonu de. L'essentiel, maanaam contrat moral la. Su fekkee ci ku jigéen ki, contrat d'exclusivité la bi muy signeel ku góor ki nga xam ne mooy nekk borom këram. Moo tax maanaam jigéen su amee borom kër, su njaaloo mu nekk lu leer, loolu maanaam du jàpp sax idda, motif de divorce la boo xam ne maanaam ku góor ki am na possibilité, non, dina jàpp idda, mais da nga koy génnee kër gi. Am nga possibilité génnee ko kër gi. Laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yaatiina bi fahishatin mubayyina. Nga xam ne jigéen su fekkee ne par exemple dafa am borom kër, su njaaloo mu nekk lu leer, na lekk loo xam ne ay suspicion wala nangam, mu nekk lu leer, su boobaa ku góor ki su ko fasee, su ko soobee mu génnee ndaw si ci kër gi, nga xam ne du fa jàppee idda. Lu mën a xew day jàpp idda, mais su ko neexee mu génnee ko kër gi, nga xam ne du ko jàppee ci kër ga, du ko jàppee ci moom fa mu dëkk. Nga xam ne ndigal li Yàlla wax ne askinuhunna min haysu sakantum min wujudikum, ki nga xam ne par exemple moom soxnaam dafa njaaloo, mooy rompre na contrat d'exclusivité boobu, kooku su boobaa du jàppee idda foofu ca kër ga. Loolu mu nekk loo xam ne lu leer la, lu kenn ku ci ne mën a xam la quoi. Te lu kenn ku ci ne mën a vérifier la. Ku dem surat 65 verset 1 di nga fekk foofu loolu: laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yaatina bi fahishatin mubayyina. Macha Allah, Muslim. Lu leer nag la Yàlla wax, Yàlla waxul ay suspicion wala illa an yaatina bi fahishatin mubayyina, boo xam ne dañ koo leeral ba mu leer, boo xam ne maanaam lu clair, preuve yu clair, lu leer, nga xam ne leer ci ñëpp. Waaw, ci loolu foofu la Yàlla di waxee, te loolu c'est pas facile, ah, loolu c'est pas facile. Ata gaay, bismillah. Waaw, léegi aay bi lii la ci Yàlla wax. Su ma ku dem ci vidéo yi ñu def ci semaine yi passé, bien avant ñuy def émission boobu, di ngeen ca fekk, macha Allah, waxtaan yi nga xam ne def nañ ko ci Salih Muslim, di ngeen fa fekk waxtaan yi nga xam ne def nañ ko ca. Te su boobaa kenn ku ci ne dina ko mën a topp référence yi nga xam ne moom lañ ci joxe aussi, kenn ku ci ne aussi dina ko mën a vérifier. Loolu mooy li ci am solo. Léegi xorom ñu dem ci aaya bi ci topp, mooy aaya bu mujj bi, aaya boo xam ne tamit wax dëgg Yàlla, maanaam aaya boo xam, waaw, 165 mooy aaya bi ci topp rek. Aaya boobu aussi vraiment Sékou Diawara, j'ai pas bien compris ce que vous avez écrit quoi. Léegi demal aaya 165. El Hadj Sall, maa ngi lay nuyu. Racine Sow, macha Allah, jërëjëf, macha Allah. Racine Sow, li nga bind noonu sax, le démocrate, loolu sax laay wax. Ah, ça veut dire que ak aaya bi ci topp dafa am lu mu démocratiser. Xam nga su ngeen ñëwee ci tasawuf, gars yi dañ ñoo yàgg nax naan ay waxu caaxaan yooyu ñu daan wax rek, naan ay di wax naan kii mooy xalifaab Yàlla ci kaw suuf, ay kii mooy borom jamono, kii mooy nangam, yooyu ñu daan wax noonu rek, nax yu rëy yooyu nekkoon fi bu njëkk ba. Aaya bi dafa am solo.
Kon yooyu ay dóor la woon, Cheikh.
Non, du yu ndaw, du yu ndaw sax, yu mag la.
Dóor yu mag.
Yu mag, yu mag, du yu ndaw sax. Fan yii gis naa benn waay, macha Allah, maa ngi koy gis mi démb xam muy wax naan ñu koy laaj maa yonent mooy leeral alxuraan bi siisu noonu. Xam naa su ko gisee dana xam ki may moom, su ko déggee dina xam ne moom lay waxal.
Wala noonu, junjël, junjël, man moom boo junjee rek.
Non, junj, non, junj naa li ma wax noonu, loolu la rek. Moom su déggee wax ji dina xam ne moom laay waxal. Fan yii déggoon naa ko mi loolu waxu siisu bi, benn genre waxu siisu bi muy wax noonu quoi. Mais loolu moom.
Ah, xam naa, xam naa.
Mais loolu waxu siisu la, loolu muy wax moom, wax dëgg Yàlla du lu maîtriser. Da
moom siisu kooku moom siisu maan la, siisu maan
la. Loolu waxu siisu lay wax quoi, loolu amul njëriñ. Léegi xam nga Yàlla dafa waxoon ci malaaka yi bi mu waxee ne wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaailun fil ardi xalifa. Yàlla dafa waxoon malaaka yi ne danaa def ci suuf sama xalifa. Tijaan al Muslim ak gars yi, yéen ñi nga xam ne.
Gars yi, xool leen, xool leen gars yi waaye gars yi nekk di da ngeen partagé live.
day leen kii commentaire yi C'est ça, di muter gars yi quoi, yéen ñi nga xam ne ay kii ngeen, ay modérateur.
Am na gars yu ruube, maa leen di gis ci suuf.
C'est ça, wala koor gi da leen a jàpp peut-être.
Mais s'il vous plaît, day leen tapoter live bi. Ñi nekk ci Facebook bi, YouTube bi, day leen aimer, s'il vous plaît, live bi. Bu ko defee dina tax mu gën a yaatu, ñeneen découvrir ko, parce que fii rek ci YouTube bi, des fois da ngay gis dañuy def ay live yoo xam ne, macha Allah, Yàlla day dogal maanaam ci live yooyu ci Salih Muslim, jërëjëf. Da ngay gis ay su soo paree ay nombre de personnes yu bari yu découvrir live bu mu nekk lu bees. Mais macha Allah, sant Yàlla quoi. Léegi Yàlla bi mu waxee malaaka yi ne danaa def ci suuf sama xalifa, ginnaaw gi Yàlla dogal mu wàccee fi Aadama ak soxnaam. Ñun ñooy les héritiers de Aadama, ñun ñooy ndonooy Aadama. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ndonooy Aadama, ñun ñooña nag, ñun ñi nga xam ne ñooy ndonooy Aadama, léegi ñun ñooy xalifa yi. Kum ci mën a doon ci ñun xalifa ma yow xalifa nga. Kum ci mën a doon ci ñun, ñun ñooy ndonooy Aadama. Bu kenn nangu ñëw rëyal grand mbubb, guddal sikkim, toog fee ci benn photo yi, gaay di ko upp, muy wax di rey ay corde vocale am ak a xulli bëtam, ñu naan kii mooy xalifa bi Yàlla, muy garaaw garaaw. Day tappale. Ku mën a doon nag laa wax de, ku mën a doon day tappale. Ku mën a doon, ñii di ko bësali tànk, ñii di su ko karaam, ñii di xalangoo ko def yooyu. Ku mën a doon mu toog ci barab ñu naan mooy xalifa bi Yàlla, day tappale. Ku mën a doon ñu naan mooy xutbu zamaan bi, day tappale. Kum ci mën a doon day tappale. Li Yàlla wax nii, lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Kenn ku ci ne fa nga ne, kenn ku ci ne domaine ba nga ne, kenn ku ci ne, ñépp ay xalifa, kenn ku ci ne fa nga ne. Soo xamee li Yàlla wax, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni. Yàlla mu ne moom bindul nit ak jinne lu dul ngir ñu liggéeyal ko. Kenn ku ci ne yëgal ne domaine bi nga nekk, position ba nga nekk, ca fa nga nekk, yow sa bopp yëgal ne yow maanaam ci service su Yàlla nga nekk. Soo ci yeewoo mu nekk jàmm ci yow, soo ko bàyyee xel mu nekk maam mu nekk waaw, soo ci yeewoo mu nekk jàmm ci yow, amal la njëriñ ëllëg. Soo ci yeewul, danga koy def à contre-cœur, kenn du la ca fay, te soo deewee ca mbaam ma. Loolu man mbir maa ngi noonu. Yàlla ci boppam moo ñu wax, ñun moo ñu wax. Kenn ku ci ne dem vérifier ko. Surat 6 verset 165: wa huwa alladi jaalakum xalaa'ifa al ardi wa rafaa baadakum fawqa baadin darajatin li yabluwakum fi ma aataakum, inna rabbaka sarihul xiqaab wa innahu la gafurun rahim. Bàyyi leen xel li ma wax. Bu fi kenn ñëw jàpp na léegi mooy intermédiaire bi, ça veut dire que soo soxlaa dara ci Yàlla, yow da ngay dem jaar ci moom mu jàllale la. Ku ko mën a taxaw taxawaay boobu day tappale, day nappaate, day naxaate. Yàlla moo ñu gën a jege ñun ñëpp suñu buumu xol. Yàlla, yonent bi ca boppam sax santu ko loola ci nit ñi. Ñun xam nga ñun dañoo am problème. Xool leen surat 2 verset 186. Yàlla lu mu wax yonent bi? Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni xaribun ujibu daawata daai iza daani falyastajibu lii wal yuminu biya laallahum yarshudun. Xool leen Yàlla li muy jàngale. Maanaam Yàlla amul kenn ci nit ñi ku mu def intermédiaire ci diggante nit ñi ak seen borom. Déglu leen baax de. Amul kenn ku Yàlla def intermédiaire diggante nit ñi ak seen borom. Même ñuy wax naan ji diw ak a mën a ñaan, mën a ñaanam googu, loolu mooy ak a mën a jaay ak a mën a maye ak a mën a ñaan day benn. Ñaan lay def, ñaan ak jaay ma day benn. Day ñaan, yow mënoo ñaan. Ak a mën a ñaan, lu tax nga jàpp ne moom moo mën a ñaan? Yow lu la yow loo ci xeebee sa bopp? Yàlla kay dafa am lu mu la wax, def ko. Gis naa fi ñoo xam ne Na ci koo xam ne sax sama mbokk la, sama mbokk la, sama maam maamam, sama ñoo, sama maam maam la ca moom. Nekkul fii nag, nekkul ci dëkk yi, mu ngi ci yenn dëkk yi. Damay gis des fois su ñuy wax, Yàlla xam na ne su may xool yenn yi sax reetaan daf may jàpp. Maanaam Yàlla li muy jàngalee, ni mu simple, ni mu claire, ni mu noppalee nit, yow nga xam ne loolu jarul ngay paas di dem fenn, jarul ngay dem di seeti kenn. Yow sa bopp, Yàlla moo wax yonent bi, Yàlla waxut ak kenn de, yonent bi la wax, yonent bi. Wax xanaa su fekkee ne am na koo xam ne war nañ koo mën a ñaanloo dans les normes, xanaa ki Yàlla yónni kenn waru ko caa gën a yey. Ku ñuy ñaanloo dans les normes, xanaa ki Yàlla yónni kenn waru ko caa gën a yey, mi yonent bi. Waaye xool leen li ko Yàlla wax, dana ko wa isa ki xorom, s'il te plaît, soo mënee taf aaya boobu, surat 2 verset 186, surat 2 verset 186.
Waaw.
Ah, Muslim, yaa nekk ci ñaari, yaa nekk ci Facebook bi ak YouTube bi, macha Allah, macha Allah, yaa ngi def liggéey bu am solo nag ci YouTube bi, parce que YouTube bi tamit amuñu woon lii quoi, te li ngay def ni sax am solo: noter, vérifier et méditer sur les versets. Lii lu am solo la, yaa ngi def liggéey bu am solo, lii am na solo, parce que yow dafa mel defoon naa la foofu sax, defoon naa la modérateur ci foofu quoi, ci maanaam ci YouTube bi aussi defoon naa la fa modérateur. Mr Sow, maa ngi lay nuyu. Xool leen, vérifier leen surat 2 verset 186. Yi ay mbir la yoo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, képp ku dem ba mu leer ci yow yenn doxalin yi, soo ko do fekkee da nga cee nekk di ci sax, loolu yow la neex, sa bopp ngay sonal. Basiru, maa ngi lay nuyu, ergonomie, yéen ñëpp maa ngi lay nuyu, ñëpp maa ngi lay nuyu, mais commencé nañ quoi. Waaw kay, non, ah non, parce que dañ daan naxaate rek, yooyu ay naxaate la. Yow Yàlla moo wax ne sama liggéeykat yi, mooy sama serviteurs yi, suñu la laajee ci man, wax leen ne man ku jege laa. Xool leen lim ci teg: dinaa wuyu woote ku ma woo su fekkee na woo na ma. Xam nga da ngeen dégg ci Alxuraan, macha Allah, maa ngi nuyu sama waaju Modou Gueye, moom mooy wax loolu gars yi, ndax Yàlla dane ñaan leen ma ma may leen. Gars yi na ko waaw, mooy leen Yàlla waxu ko. Yàlla li mu wax mooy woo leen ma ma wuyu leen. Xam nga loolu dama ko daan wax bu yàgg nañu, suñu waxee may leen, Yàlla musul wax ñaan leen ma ma may leen, musu ko wax fenn, amul fenn fu mu ko wax. Wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Ud'uuni astajib lakum mooy woo leen ma. Ud'uuni, woo leen ma, astajib lakum, ma wuyu leen. Yàlla waxul ñaan leen ma ma may leen. Loolu la ñuy wax ñun comme waxu ñaan quoi. Nga xam ne Yàlla suy wax ci surat 7 verset 55: ud'u rabbakum tadarruan wa xufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Surat 7 verset 55: woo leen seen boroom cig toroxlu ak cig nëbb, mu ne Yàlla moom buggul ñi nga xam ne dañuy jéggi dayo. Mais da ngay woo Yàlla ci mbir, yaa ngi toll ci benn situation, am na loo bëgg wala am na loo ragal mu dal sa kaw wala nangam, nga xam ne Yàlla képp moo la ci mën a xettali, nga doyloo Yàlla sa borom, dellu ca moom ne ko: Yàlla day, maa ngi sàkku wala maa ngi sàkku ci yow wala maa ngi lay ñaan nga ne ma comme maa ngi sàkku ci yow wala maa ngi lay ñaan nga xettali ma ci lii wala nga dimbali ma la ci wala nga dimbali ma ci lii, nangam nangam nangam. Te soo koy wax, tàllal loxo bi defu ca dara, intérioriser ci toroxlu. Toroxlu lañ la wax nga def ko ak nëbb, ama ca biir, nekkul looy wax, looy intérioriser la. Man de fu ma fekk mbir lii bëri na ñu ma ko laaj, ma leen ciy tontu. Sama waa ji nekk Pape Ndiaye, xaw ma foo mën a nekk, soo ko dégloo ba kii ba ca aéroport, ah, soo ko dégloo incha Allah, parce que waxoon naa dinaa revenir ci loolu. Li ñuy wax naan soo amee loo bëgg da ngay julli ñaar, da ngay jàpp julli ñaar rakk ñaan yooyu, non, julli maanaam jàpp Yàlla julli rek la ko booleel, mooy lim la digal, da ngay jàpp julli ñaar rakk. Non, non, non. Yow lu teew ci yow yaa xam fi mu la toll. Man damay wax ne sax ñaan en réalité nit ñi sax dañoo xeluwul. Nga ne yow da ngay dem ci nit mu ñaanal la, te yow li nga bëgg ki la ko gën a yëg amul. Te Yàlla li mu wax ci aaya bi mën ngeen ko liir, ah, mën ngeen ko liir: wa iza sa'alaka ibadi Anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i iza daani falyastajibu lii wal yuminu biya laallahum yarshudun. Yàlla mu ne yonent bi la waxal nag, waxut ak keneen de. Su Yàlla waxee li yonent bi, ku ñëw ci ginnaaw gi di jéem a ñor di dara na dem fowi, day tappale. Ku mën a doon nag laa wax. Yàlla lii yonent bi lay waxal, ku dul yonent bi su ñëwee di wax day tappale. Lii Yàlla yonent bi lay waxal. Dana ko toroxlu mooy en toute humilité, ah, loo xam da nga koy def en toute humilité da kii dabashu, loo xam da nga koy def en toute humilité. Maanaam Yàlla dana wax dafa yonent bi ne ko sama liggéeykat yi, muy sama serviteurs yi, suñu la laajee ci man, wax leen ne man ku jege laa. Dégg ngeen, man ci dëgg-dëgg man ku jege laa, dinaa wuyu wooteeb ku ma woo su fekkee ne woo na ma. Waaye Yàlla lan la la tegal comme condition? Fal yastajibu lii, nañu ma wuyu man. Yàlla ci lan la ñuy woo? Yàlla ci lan la ñuy woo? Nañu ma wuyu te gëm ma, mën na am kon danañu jubbantiku. Yàlla ci lan la ñuy woo? Ci gëm ko, wéetal ko, tey jëf lu baax. Gëm ko, wéetal ko, tey jëf lu baax. Yàlla ci loolu la ñuy woo. Te dafa ay jamono, ay 2018, ma am benn ay nit ñu ma laajoon benn laaj, ma tontu leen, te fekk man loolu laa doon dund. Ah, en réalité, ça veut dire que nit ñi naan ma ay ñaan nii, ma leen dul presque man duma koy def. Man li ma ñor rek mooy sama borom lim ma sant naa dëppoog loolu. Gis nga, soo loolu mooy woo Yàlla. Yàlla soo koy woo dëgg-dëgg, woo bi dëgg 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 dëgg, mën nga wax nii di wax, waaye dëgg-dëgg woo Yàlla mooy nga wuyu ko ca lam lay woo, gëm ko, kennal ko, di jëf lu baax, bàyyee ko sa bopp. Wa alallahi fal yatawakkalil muminuun. Ku gëm Yàlla day bàyyee Yàlla boppam. Ku bàyyee Yàlla sa bopp, ndax am nga soxla dem naa da ngay seeti sëñ diw mu ñaanal la, waaye da ngay seeti sëñ diw mu ñaanal la, amoo ca benn soxla. Gëm Yàlla, wéetal ko, di jëf lu baax, te bàyyee sa bopp Yàlla ba jeex tàkk. Waaw, loolu man mii wax dëgg Yàlla, man fu ma toll maa ngi yoraan kurus boobu. Man li ma loolu sax lu expliqué naa fi ma jaar ci domaine yooyu. Ay affaire yu ñaan yi man sama bopp daal nañ ma ko def loo, mais bi ma Yàlla yeewee ci Alxuraan laa ko ba boobu laa ca jóg. Sama dund ci la gën a dal, ci la gën a yaatu. Am na yenn jafe-jafe yoo xam ne sama xel sax du ci dem. Sama xel léegi la gën a dal, léegi la sama xol gën a dal, léegi la sama xel gën a féex, léegi la sama xol gën a féex. Awma benn jamono ki ñu tudd, waaye maa nga xam awma benn jafe-jafe. Maanaam nit sax su may bëgg a indi li wax, je préfère puus ko mu jàll, ma des ak sama jàmm. Sama jàmm jéem a gënal lu ma mën a am. Sama jàmm ma gënal lu ma mën a am. Macha Allah, ne fan musiba. Sama jàmm ma gënal lu ma mën a am. Te xam nga loolu lu koy jur? Gëm Yàlla, wéetal ko, doyloo ko, bàyyee ko sa bopp, tey jëf lu baax. Soo ko defee, xolal xolal, daa ngay noppalu. Ay maanaam mbir ngi ñëw. Démb Muslim maa ngi lay déglu démb ci guddi gi, yaa ngi wax yu am solo yu ma intéressé, mooy yi ngay wax noonu. Damay dégg yow ngay wax yooyu souvent, te yooyu j'aime beaucoup, parce que man l'islam njëriñ loolu damay wax ne loolu mooy dëgg-dëgg l'islam, loolu mooy base u l'islam. L'islam dafa am essence, base bi mooy nit ki, maanaam ni muy bàyyee bopp, ni muy gëmee Yàlla, di ko wéetal, doyloo Yàlla, wóolu ko, bàyyee ko boppam. Lu Yàlla dogal mu xam ne coobareem la, te teewul li nga war a nekk jamono bu ne, saa su ne nga nekk ci. Sooy liggéey, fonkal sa liggéey. Sooy jàng, fonkal sa jàng. Loo mën a nekk, fexeel ba loolu. Damay wax ne maanaam nit ku baax du nax boppam. Doo dem ci barab sax di liggéey, nekk fa di wuta tappale. Ku gëm Yàlla, di bàyyi xel Yàlla, Du dem fenn di fa liggéey di tappale, xalaatu ko. Ku gëm Yàlla, bàyyi xel Yàlla, ay mbiru pexeek tappaleek nangam du doon yitteem, talu ko. Parce que loolu day yàq maanaam jàmm jooju mu am, dal googu mu am, tappale yooyu da koy yàq. Munoo di tappale sa xel di dal, munta loolu, c'est impossible. Tappale sa xel dal, loolu munul nekk, munul nekk, c'est impossible. Gis nga loolu nag, soo ci nekkee, xoolal, Yàlla xam na ko. Ay toog naan Yàlla maa ngi lay ñaan lii, maa ngi lay ñaan la, wax dëgg Yàlla presque sax du traverser sa xel, parce que da nga koy doyloo doyloo goo xam ne yow da nga naan man li ma war a nekk naa ci nekk, leen li domaine ma naag ko bàyyi. Yàlla xam na man depuis loolu ëpp na 10 ans di dem, noonu lay dunde. Ëpp na 10 ans di dem, nii lay dunde. Des fois ma toog dara teew, ma ne ah Yàlla, lii de teew na, yaa ma gën a xam li maa li ci aju, bàyyee naa la ko. Ci sama xol laa koy wax rek, pare ci. Dama koy intérioriser, wax pare ci. Te ëpp na 10 ans nii laay dunde. Waaw kay, macha Allah, coach Papi, ñaan bi du wax, jëf la. Moo tax Yàlla wax na fal yastajibu lii. Maa woo gi ngay woo Yàlla nekkul Yàlla maa ngi lay woo, déedéet, danga koy wuyu ca lam lay woo te gëm ko kese. Soo ca nekkee, xoolal, Yàlla xam na ne sa dund day mel ni ci boulevard ngay tegu. Même nit sax su ñëwee di wax ci yow safaan, wala nit di la wut a créer ay problème wala nangam, neel tekk rek, bàyyi koog Yàlla. Yow mbir yi dina wëlbatikoo noo xam ne maanaam damay wax lu leer, Yàlla xam na ko. Nit ñi dañuy dem ba jàpp ne yow da ngay njabar. Yàlla xam na ko. Nit ñi dañuy dem ba jàpp ne yow dafa am ay xam-xam yu ñuul wala dafa am ay xam-xam yooyu nëbb. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Nit ñi dañuy dem ba jàpp ne yow da nga am lu ñuy wax ñoom ay secret, ay nangam. Pour ñoom yow da nga am ay pouvoir, waaye da nga yor ay xeetu xam-xam yu ñuul yoo xam ne moom ngay pëndalee nit ñi. Pour ñoom ay pexe nga yor. Loolu la ñuy jàpp, te fekk ne du dara ci loolu. Xam nga lan la? Gëmal Yàlla, bàyyee ko, wóolu ko, bàyyee ko sa bopp. Dafa am benn aaya bu ma neex boo xam ne Yàlla mooy intercepteur, ma nu mu tudd, waaye mooy intercepteur bi, moom mooy intercepter les missiles. Gars yi sax damay ndox lu leer, yoruñ tuus, tuus lañ yoru. Xam nga dafa am benn aaya bu ma neex boo xam ne waxoon naa ci la vendredi, yonent Yàlla Muusa moo ko waxoon aw nitam, mu ne wa qaala Muusa yaa xawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Muusa dafa waxoon ay nitam na leen su fekkee ne gëm yi, su fekkee ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen ko bàyyee seen bopp su fekkee ne ay muslim ngeen. Aaya bu ma neex la bu nekk suratu Yunus, surat 10, foofu la nekk. Xanaa surewul ay aaya ay maanaam foofu la nekk quoi. Macha Allah, muy wax ne aaya bu ma neex la nag, parce que dama ko daan wax nit ñi bu yàgg, parce que man loolu dafa Yàlla dafa dogal, loolu laa gëm, loolu laay dund. Dafa wax ne ay yéen sama nit, su fekkee ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen wakkilu ci moom, mooy na ngeen ko bàyyee seen bopp su fekkee ne gëm ngeen. Gars yi, su ngeen mënee tapoter, ah xaw ma ndax gars yi dañuy signaler wala loolu, mais def naa affaire boobu muy defaat quoi. Ñi nekk ci YouTube bi, s'il vous plaît.
Gars yi, tapoter leen, envoyé cœur vert.
C'est ça, ñi nekk ci YouTube bi aussi, kenn ku ci ne su mënee aimer live bi, ñi fi nekk ñëpp, su kenn ku ci ne mënee aimer live bi dina baax. Ñi nekk ci Facebook bi aussi, ñi fi nekk ñëpp, su kenn ku ci ne mën a aimer live bi rek dina baax, incha Allah. Léegi dafa wax ne aaya bu am solo la nag, mu ne ee yéen ñi gëm, su fekkee ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen ko bàyyee seen bopp su fekkee ne ay woy jébbalu ngeen, mooy su fekkee ne ay muslim ngeen. Waxaala Muusa yaa xawmi In kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Xam nga loolu laay wax quoi. Xam nga dafa am loo xam ne ku ko xam ba ci sax liggéey bii ñuy liggéey, ñu bari xëy na loolu dina nekk seen problème. Des fois da ngay gis kii la, surat 10 verset 84, surat 10 verset 84. Waaw kay, macha Allah. Ah, macha Allah, ku bind loolu naan tontu bi moo gën a neex, kan la ci? Wax nga ko, wax nga ko, yow moom kan la? Macha Allah. Ah waaye yow Khalil Faye, mais Khalil Faye nag temps yi moom da ngaa tàng jër moom, Khalil Faye moom. Wa qaalu ala llahi tawakkalna rabbana la tajalna fitnatan lil xawmi zalimin. Léegi xorom soo mënee indi aaya boobu sax dana am solo. Macha Allah, Khalil Faye Biram, Khalil Faye temps yi dafa tàng jër moom.
Réponse bi quoi.
Waaw, macha Allah. Non, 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 mooy surat 10 verset 84 ak surat 10 verset 85.
Surat 10 verset
Non mais Khalil Faye Biram, Khalil Faye Biram, temps yi moom da ngaa tàng jër moom. Temps yi moom Khalil Faye moom, non, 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 temps yi da ngaa tàng. Temps yi moom Khalil Faye daa tàng jër moom ci ay. Macha Allah, lii moom big naa ci, kontaan naa ci, ndax wax dëgg Yàlla lii rek moom ëppal solo, mooy nit ñi ñeme alxuraan dem di ko xoolal seen bopp. Non, non, ah waaw, mais ñun ki xam naa alxuraan chinois la, moo tax Moustapha Fall alxuraan chinois la laa yaakaar. Macha Allah, mais sant Yàlla, sant Yàlla. Gars yi nag lii moom am na solo quoi. Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Nu mu tuddati, Alpha Wood, macha Allah, jërëjëf. Ah mais non, mais Alpha Wood, est-ce que man moom personnellement, su ma waxee te Yàlla tax, man wutuma ku ma nangul. Man li may wut rek mooy nit ñi nañ dem xool li seen bopp alxuraan. Même su ma ñëwoon sax ànd ak ñàkk yar wala ma ànd ak ñàkk teggin tey wax li Yàlla wax, nit ñi sama jëmm ji bu mu leen yitteel, nañ dem xooli li may wax man. Li Yàlla wax ne rek, alladina yastami'una alxawla fa yattabi'una ahsanahu. Gaa yi nga xam ne suñu déggee wax, Yàlla waxul gaa yi nga xam ne suñu déggee ab waxkat, déedéet. Yàlla bàyyiloowu leen xel kii wax, la personne, déedéet, la muy wax la leen di bàyyiloo xel. Donc maam ñu nangul ma parce que damaa am yar, loolu soo xoolee sa amul sens, parce que man sama jëmm ji c'est pas intéressant, sama jëmm ji c'est pas important. Li am solo mooy man li may wax. Léegi nag li may wax comme li Yàlla wax, ah maam comme maanaam li Yàlla, comme li Yàlla wax rek. Yooyu wax alladina yastami'una alxawla fa yattabi'una ahsanahu ulaika alladina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Yàlla wax ne gaa yi nga xam ne suñu déggee wax dañ cay topp lu gën a rafet. Suñ borom mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooñu la Yàlla di gindi, te ñooñu ñooy borom xel yi. Donc foofu la nekk. Ah mais comme par exemple même su ma ñàkkoon yar tey wax li Yàlla wax, nit ñi li Yàlla wax rek na leen intéressé, mais pas ma personne, parce que sama personne amul importance ah réellement ci diine Yàlla. Man ak ñëpp ñoo ci bokk yem. Maanaam diine ji Yàllaa ko moom, Yàlla mooy kilifa gi. Maanaam ku ñëw di waxit da ngay fàttali rek, képp ku gëm Yàlla li ngay wax da ci am, ma képp ku gëm Yàlla su dee waxu Yàlla ngay wax, la ngay wax am na ca wàll. C'est ça le plus important, mais pas ma personne. Man sama personne amul solo. Macha Allah, sant Yàlla. Te it àdduna diisaluma ci dara de, xanaa amul dara lu diis ci man ci àdduna, dara amul dara lu may diisal ci àdduna. J'ai même pas ce problème parce que man Yàlla dafa dogal seetlu ma sax, wutuma. Maa ngi koy wax keroog ci émission boobu, ça veut dire que ay besoin de reconnaissance, besoin d'appartenance, man awma maanaam man awma problème yooyu, ah awma besoin yooyu, parce que man xaaruma nit di ma, maanaam nit, maanaam nit jox ma benn valeur bi pour may jox sama bopp valeur. Waaw, man xaaruma nit di maanaam non, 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 loolu bokk ci. Non, non, maanaam xaaruma nit di ma jox benn valeur pour may jox sama bopp valeur. Li Yàlla def ci man xam naa ko, te ba ma koy xam xaajuma bay commencé di def vidéo, ba ma koy dund it xaajuma bay commencé di def vidéo. Ñi ma xam bi ma nekk xale, bi ma nekkee xale ba toll ni ma toll, xam nañ ma, xam nañ sama jikko, xam naa sama dundin, xam naa sama doxalin, sama valeur. Nit du ma ko wax, kenn du ma ko wax. Li Yàlla def ci man xam naa ko te dama koy dund. Loolu sax waxewu ma ko, doxewu ma ko nag, waxewu ma ko, doxewu ma ko. Macha Allah, sant Yàlla. Lii la Yàlla wax ci surat 10 verset 84: wa qaala Muusa yaa xawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu In kuntum muslimin. Aaya bi, wax dëgg Yàlla, mais nag pour mu neex la, loo xam ne, jërëjëf, loo xam ne maanaam dama ko seetlu ci Alquran. Loolu sax kenn ku ci ne mën na ko xamaa. Maanaam par exemple, ma jox leen exemple. Comme par exemple nit suy waxtaan ci benn mbir di wax ay jikko, te fekk yow jikko yooyu nga nekk ca biir, même suñ la joxoñul sax, mais même su fekkee joxoñuñ la, da nga naan kii man lay waxal, parce que da nga ciy gis sa bopp. Parce que yow xam nga ne suñuy wax naan waaw, nit day sàmm kàddoom, nit day jub, nit day nii, te yow xam nga ne newoo foofu. Waaw, da nga naan kii li muy wax nii pour lan la, kii dafa soof waaye na jug fii. Day mel ni yow lay waxal. Mais tamit su Yàlla di wax lu mel nii, wa qaala Muusa yaa xawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Ee yéen, bi ma wax ne ee yéen nit ñi, su fekkee ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen ko bàyyee seen bopp su fekkee ne way jébbalu ngeen. Su yow it su la fekkee ci loolu tamit, wax ji dalay neex. Même comme li may wax ci beneen wax ba lay nekk ci, mooy beneen wax bi ne suuratu Xasas, fi muy wax naan wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka aussi dafa bokk ci, ba may wax ne sax bokk na ci aay yi ma gën a neex ci biir maam ci wax jooju ci Alquran, bokk na ci wax yi ma gën a neex ci Alquran. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, na nga rafetal kem ni Yàlla rafetalee jëmee ci yow. Nga xam ne yow doo xool nit ñi ni ñuy doxeek yow, waaye Yàlla, yow Yàlla ni muy rafetalee jëmee ci yow, yow même sooy jëflanteeg nit ñi, loolu ngay bàyyi xel loolu. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, na nga rafetal kem ni Yàlla rafetee jëme, kem ni Yàlla rafetalee jëme ci yow. Nga xam ne loolu loo yow loo war a cultiver la ci sa bopp, war ko nourrir ci sa bopp, di ko dunde. Moo tax am na yoo xam soo ci nekkee doo nekk di werante, doo nekk di xuloo wala di non, non, mais amoo temps bi, da ngay gis non, kii daf may tardel. Am na yoo xam ne da lay tardel, da ngay jàll, parce que loolu amul la njëriñ quoi, amul la njëriñ. Non, mais Pape Malé, da nga war a préciser, ah, da nga war a def le dajjal, da nga war a bind le dajjal des sunnites. Loolu da ci am solo, le dajjal des sunnites, loolu daf ci am solo te nga préciser ko. Si da ngi dégg bu baax ay loolu moo ci nekk. Léegi nag xool leen suñu delloo ci li nga xam ne moom la Yàlla wax. Ki xorom mën nga indi aaya bi ci topp sax, di nga ko gis, aaya bu am solo la. Fa xaalu ala Allahi tawakkalna rabbana la tajalna fitnatan li xawmi zalimin. Ture ture bi ci loo ne yow, macha Allah. Sora, maa ngi lay nuyu. Zéro, nuyu naa la aussi. Ah, amul njëriñ, amul njëriñ am si moom. Léegi nañ xool aaya bi ci topp, muy aaya 85 bi. Mooy fa xaalu ala Allahi tawakkalna. Xam nga da leen wax ne ay yéen nit ñi, su fekkee ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen ko bàyyee seen bopp, su fekkee ne way jébbalu ngeen, fekkee ne ay muslim ngeen. Ñu wax ne fa xaalu ala Allahi tawakkalna rabbana laa tajalna fitnatan lil xawmi zalimin. Maanaam ñoom ñu wax ne ñun de ci Yàlla ñun moom la ñu wakkiilu. Mu ne Yàlla nag maam bul ñu def fitna ngir nit ñi nga xam ne dañuy tooñ. Ça veut dire que mooy li may wax tout le temps, ku gëm Yàlla, ku gëm Yàlla da ngay wakkiilu ci Yàlla. Loolu maam condition sine qua non la. Am Sénégal dañuy wax naan waaw, nit ñi wóolu nañ Yàlla, waaye dañuy wax naan nit ñi gëm nañ Yàlla waaye wóoluwuñ ko. Mooy loolu mooy gëmuñ ko rek, loolu mooy gëmuñ ko képp. Non, mooy gëmuñ ko, mooy dëgg. Ah, ça veut dire que ku gëm Yàlla, maam Yàlla soo ko wéetalee rek wóolu ko. Maam yéen xanaa xamul leen ne maanaam wéetal Yàlla, wéetal Yàlla, wéetal Yàlla, ku wóoluwul Yàlla munu ko. Bàyyi leen xel bu baax li may wax. Dama ne wéetal Yàlla, ku wóoluwul Yàlla mënta wéetal Yàlla. Ñàkk wóolu Yàlla mooy tax ba su Yàlla waxee keneen wax, ñuy may nopp keneen ka. Ñàkk wóolu Yàlla mooy tax ba Yàlla nga xam ne leen lu ci ne inna Allaha ala kulli shay'in xadir, Yàlla mooy dogal bépp mbir. Yow mbir teew nga ne damay dem ci keneen, te yow yaa wax wa iyyaka nastainu, ginnaaw bi nga waxee iyyaka naabudu, waaye da ngay dem ci keneen di sàkku ca moom ndimbal. Li ma leen wax nii bàyyi leen ko xel de, ku ko xool da nga koy gis.
Pour yéen wéetal Yàlla du caaxaan. Ku wóoluwul Yàlla mënoo koo wéetal. Lii ma leen wax nii, xoolal, jël leen seen temps, incha Allah, ngeen méditer ci. Su kum neex nga bind ko. Ku wóoluwul Yàlla mënoo koo wéetal, c'est impossible, c'est impossible laa la wax. Lu leer laa leen wax. S'il vous plaît, bind leen ko. Su ngeen paree ngeen maam ngeen liir, méditer ci, xool. Ku wóoluwul Yàlla, waaw kay, macha Allah, waaw, yoo xam ne gëm naa Yàlla, wóolu nañ ko, waaye dama ne ku wóoluwul Yàlla mënta wéetal Yàlla. Te dafa am lu jéggi dayo, te am lu jéggi dayo ci loo xam ne yii nag ay waxtaan yu am solo la. Wax dëgg Yàlla, lii mooy liy jëriñ nit ki sax réellement ci dundam, moo koy jëriñ ci diine, ndax mooy base bi. Damay wax ne ñun base bi lañu raté, mooy suñu relation ak Yàlla. Loolu dañoo passé à côté complètement. Te Yàlla, gis nga ak mbaaxam, ak mbaaxam, maanaam ci ay détails yi ñu koy xamee dafa jéggi dayo. Xoolal, gis nga fi mu toll nii, comme ni ma wax léegi, ku wóoluwul Yàlla mënu koo wéetal. Jërëjëf Eva, ñaari sax dafa ànd, mais Eva ut naa sax ba xam ne moom am na tamit Abbas, moom it yónnee na ma ci benn temps yi ci ginnaaw, si ci semaine bi, ah Abbas moom it. Mais macha Allah, sant Yàlla, macha Allah. Jimit Sumaare benn bi, maam ku wóoluwul Yàlla mënta wéetal Yàlla, c'est impossible. Mais dafa benn affaire bu doy waar, dafa am benn affaire bu doy waar. Gis nga Yàlla lim lay woo, maam ki nekkul ci situation boobu wala ku bàyyiwul xel détail boobu, loolu day mel ni lu compliqué. Mais gis nga nit su demee ba tàbbi ci wóolu Yàlla, di ko wéetal ci lépp, doyloo ko ci boppam ak ci léppam, di dund en conformité ak li ko Yàlla digal, li ko Yàlla tere mu sori ko, maanaam nit ki day gis ne mais ndekete kon man Yàlla lim ma doon woo moom amu ci dara, lim ma doon woo amu ci dara, ndekete lim ma doon woo sama njëriñ la. Mais du ma mën a xam ne sama njëriñ la lu dul na dama cee dox. Xanaa xamu leen ne Yàlla islaam googu mi woo nit ñi, mi njébbal googu mi woo nit ñi, maanaam njëriñul nit ki la. Mais nit ki du mën a xam njëriñ li li feek moom da caa dox. Yàlla xam na ko. Dama daan misaal boobu, commencé gu ma def vidéo yi, dama ko daan misaal ay nit ñu ma daan waxtaanal. May leen yoonu Yàlla dafa jéggi dayo. Comme ni ngeen di gis nit ñi nii, suñ gisee ni ñu toog di wax, ñu naan gars yi ci Alxuraan rek la ñuy dellu, ñu naan ñii dañoo réer, dañoo alku. Ñenn ñi dañuy ñëw déglu li ngeen di wax, xam nañ ko, leer na, Alxuraan la, mën nañ koo vérifier, vérifier nañ ko, gis nañ ko, xam nañ ne dëgg la, mais ñemewuñ. May leen c'est très normal, parce que dama daan misaal nit ñi ne leen ñal yi seytaane xàll ak yoonu Yàlla dafa mel ni benn système boo xam ne mënees na koo melal nii. May leen seytaane day xàll ay ñallam, def ci ay projecteur, mu leer naññ, mu leer naññ, nga gis ko. Yàlla xàll aw yoonam mu jub xocc, lépp impec. Waaye soo taxawee ci biti di xool, dafa mel ni dafa, maa day mel ni fii dafa lëndëm, day mel ni dafa lëndëm. Bàyyi leen xel bu baax li ma wax. Gars yi, tapote leen s'il vous plaît, aimez live bi ma pour mu gën a yëg, ñeneen gën ci mën a jot. May leen nag seytaane ay ñallam, ay ñallam niñ koy gisee nii, mu mel ni lu leer, nga taxaw ci biti jàkkaarloog moom mu leer. Soo duggee ba ca biir, ba dem ba sori, lampe bi day fay sa kaw, day fay, lampe yay fay. Su ko defee, pour nga gis point, pour nga gis porte de sortie bi, day nekk tout un problème. Mooy li ñu lay wax ne secte, ab secte Mën ngaa gis lu ne ba mu des porte de sortie bi. Ndimbalul Yàlla képp moo la ciy génne. May leen yoonu Yàlla nag moom danga koy xool nii mu mel ni lu lëndëm, waaye pas-pas moo la cay tàbbal. Bis boo ca doxee, niveau boo tollu, lampe ba tolloog yow day tàkk. Niveau boo toll, niveau boo toll, lampe bi tolloog yow dalay niital, mais lampe bi du tàkk li feeg yeggoo ci niveau ba. Te loolu même le cerveau noonu lay marché. Da ngay gis ne domaine de connaissance yu bari, nit ki mën na ci xeeb boppam, jàpp ne lii xamu ko, waaye su tegoo ci di ko jàng rek, day dem ba benn instant loolu day mel ni lu évident ci moom. Nga xam ne moom soo ci wax ak moom sax dala koy waxee noo xam ne comme si mais lii c'est très évident, mais ki nga xam ne nekku ca danaan non, kii dafa dof xanaa, kii li muy wax nu mu compliqué, ni mu nàngamee, ba pare mu naan lii c'est évident. Même cerveau noonu lay marché, même cerveau noonu lay marché. Yoonu Yàlla noonu la mel. Léegi nag yow mi ci dox di gis sa borom ni mu lay niitalee jamono bu ne saa su ne, gis sa borom ni mu lay niitalee jamono bu ne saa su ne, yow da ngay dem ba benn jamono boo xam ne yow sa borom noonu mu lay niitalee jamono bu ne saa su ne, da ngay dem ba mu yàgg da ngay wax ne man su ma wóoluwul Yàlla man damaa goree di. Maanaam su mbir teewee mënatoo tiit, mënul nekk. Parce que ñaata yoon nga toll ci ay situation jàpp ne lii doo ci génn, suñ borom ñëw génnee la ci noo xam ne wax dëgg Yàlla, maanaam suñ borom génnee la ci noo xam ne yow sax mënoo koo expliquer. Même ku xamul sax day jàpp ne, même yow ku xamul sax day jàpp ne yow non, kii dafa mel ni am na lu mu yor di ko denc, wala kii dafa mel ni dafa yor ay pexe yu mu yor, wala kii dafa mel ni maanaam dafa bokk ci lobby. Comme gars yi yooyu soo déggee ay lobby, ay nangam ay nangam, du dara. Da nga wóolu Yàlla, bàyyee ko sa bopp. Sora macha Allah, allahu waliyu alladina amanu. Waay waay waay, li ma doon misaal mu ngi noonu. Sora indi na aaya bi, mu ngi noonu. Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaati ma min azulumaati ila nnuuri walladina kafaru awliyaahum taaguutu yuxrijunahum min annuuri ila zulumaati ulaika ashaabu nnaari hum fiha xaalidun. Yéen a ngi gis, ça veut dire que loolu ma leen misaal ci yoon wi Yàlla xàll ak ñàll yi, moom la Yàlla di jàngale noonu. Yàlla mooy wéeruwaayu ñi nga xam ne dañoo gëm, da leen di génnee ci lëndëm jëmale leen ci leer. Ñi nga xam ne nag dañoo weddi, seen wéeruwaay mooy ay taaxuut, mooy ñoo xam ne dañ leen jox cëru Yàlla te duñ ko. Ñooñu nag dañu leen di génnee ci leer yóbbu leen ci lëndëm. Moo tax ma ne ñall yi sooy dugg day leer, mais soo duggee ba ca biir làmp yi day fay. Xoolal sax bi li muy wax fële ci naafeq yi ci sootu Baqara, mi wax naan masaluhum ka masali lazi stawqada naaran fa lamma adaat ma xawlahu zahaba allahu bi nuurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsiruun summun bukmun umyun fahum la yarjihun. Macha Allah, alquran daal dara du moom, lenn du moom, yemut ak dara. Macha Allah, sora am na solo, leer na nañ. Macha Allah. Non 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 non, gaa yaa ngi ci gaa yi. Ah, gisoo Xalil Fay Biram, macha Allah. Na lii moo sedd xol quoi. Ça veut dire que maanaam lii mooy li sedd xol réellement. Lii maanaam su doon ab liggéey la, da nga naan lii mooy lii accomplissement la en réalité. Lii accomplissement la en réalité. Da ngay dem a dem ba nga xam ne alxuraan nit ñi dinañ ci mujj mel noo xam ne, te lii su continuer Sénégal moom su yeboo ñëpp moytu leen ci alxuraan. Lii su continuer Sénégal su yeboo ñëpp moytu leen ci alxuraan. Même muslim nu mu tudd waay, mufti bari mii rek moom mooy wax bi ma demee Gambie ne ma dañuy dugg des fois ci ay live ñoo xam ne depuis ay at yu yàgg dañuy wax ne ñu ngi ci topp alxuraan ay 20 ans même plus, mais ñu ne ñoom suñ duggee suñuy wax ñun dañuy noppi. Nga xam ne presque man ay quatre te ma te mu ne ñoom presque ay 4 ans lañ ma déglu wala xeet yooyu. Waaw, Moo tax lépp nag sant Yàlla, vraiment am na solo quoi. Lii moom, lii la ñuy wax accomplissement, macha Allah, vraiment lii am na solo, lii am na solo. Lii moom kontaan naa ci, sedd na sama xol trop vraiment nii gars yi di doxee nii. Lii am na solo parce que en réalité maanaam mbir yi dëgg-dëgg fii la nekk. Maanaam Yàlla lim lay woo, Yàlla lim lay woo, maanaam loolu mooy li gën ci yow, mais doo ko xam li feeg doxoo ca. Mooy li wax de, da lay génnee ci lëndëm yóbbu la ci leer. Waaw, fa waaye nag faaw nga ñeme ko, faaw nga ñeme ko. Ñu bari nag da ngay gis sax li ñuy wax, da nga koy gis mu leer, mais nit ñi dina ragalloo yii sa waay, ñi dañ lay réeral, ñi dañoo alku, ñi ay yéefar lañ, ñi dañ lay weddiloo Yàlla, ñi dañ lay nangam, ñi dañ lay nangam. Te moo na ñun kat ñu ngi ci, te ñun waxuñ la dara. Lii la Yàlla wax, fii la ko wax, demal vérifier. Ñoom ñi lay wax loolu, àdduna du yàgg bañ jox la les preuves du contraire. Te teewul dañ naan kii dajal la, kii nangam la, kii nangam la. Kon bu leen nangu. Waaw, non, dafa laaj fit ci borom daam, c'est vrai que dafa laaj fit. Non, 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 kooku ci la bokk. Non, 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 day kii day joxe exemple empire. Waxul na ñun dajal lañ quoi. Boobu ba léegi mu ngi ci live bi, day wax comme gars yi ñuy wax quoi, ñi dañoo réer, ñi dañoo nangam. Maanaam macha Allah, ku wóolu Yàlla mënoo li. Ah, macha Allah, Sora, loolu c'est vrai. Man damay ndul déglu sax, ah, man damay wax ne kii sama jàmm ji bëgguma koo yàqal, waaye nu mu tudd. Non, c'est vrai que dafa laaj fit. Waaw, c'est vrai que dafa laaj fit, mais mën ngeen ko génnee. Ah, Moustapha Fall boobu da doon commenter rek, maanaam comme li ma doon lim naan ay ñii ay non, non, amul problème, amul problème, amul problème. Comme li mu doon wax naan, parce que maa ngi ko doon suivre quoi avant. Maanaam li ñu doon wax naan ay ñii ay yéefar lañ, ay ñii ku leen topp da ngay réer, ñi dañoo sànku, nangam nangam, xeet yooyu. Maanaam noonu la demee, noonu la demee. Moo tax su Yàlla waxee ne yonent bi ne ko wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i iza daani. Léegi nag yow coach Papi, ah, yaakaar naa moo ko bind, fal yastajibu lii wal yuminu biya, mooy ne mbir mi du wax, jëf la. Da ngay wuyu Yàlla ca lam lay woo. Non, non, génnewul kii na la, indiwaat na la. Maanaam da ngay wuyu Yàlla ca lam lay woo te gëm ko. Looloy bunt bi. Loolu nag képp koo xam ne Yàlla dogal na nga tegu ca, maanaam doo fi nekk sax nekk naan ay xaaral ma dem seeti sëñ diw, xaaral ma dem ñaanlu ji diw ak a mën a ñaan diw nii. Non, yow pare nga ci yooyu. Loolu loo koy doyee? Ban soxla la la amal kooku? Est-ce que moom yow waxoo ko may ma de? Yàlla mooy maye, Yàlla moo am, moom mi am mooy maye. Bokk na ci ay turam alwahab, mayaakoon gi, ki nga xam ne mooy maye, alwahab. Xaala rabbi gfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min baadi innaka antal wahhab, mooy la Suleymaan waxoon. Yàlla mooy maye. Te da ngeen wax kii ñaankat la, Yàlla nag mooy mayekat bi. Du benn, kii ñaankat la, Yàlla mooy mayekat bi. Te kee day ñaan, noonu nga mën a ñaanee. Te moom nee na la moom ku jege la. Kon looy dem ci fële ñaan ko. AMT ak non, loo d'accordul ci ñun it doo mës a indi preuve. Ah, loo d'accordul ak ñun doo mës a indi preuve. Loolu moom du problème quoi. Macha Allah, Abdoulaye Diop, Yàlla rek a fi ne. Maanaam yow ay Yàlla mooy alwahab, mooy mayaakoon gi, mooy mayekat bi. Kee yow da ngaa wax ne ñaankat la. Waaye léegi ñaankat ak mayekat, sooy waxal koy waxal. Te ñaankat bi moom dalay laaj xaalis wala nga dem yëkkati dara jox ko. Mayekat bi moom lim la sant mooy nga defar sa nekkin, defar sa dundin, defar sa doxalin. Te loolu du njëriñam. Xam nga loolu ci ëpp solo. Xam nga léegi ki ñuy wax ñaankat bi, da ngay dem jël xaalis jox ko, njëriñam la xaalis ba. Wala mu laaj la xaalis nga dem jox ko, njëriñam la xaalis ba, ki xaalis ba. Waaye mayekat bi moom, mayekat bi, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni.
Maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazaqu zul quwwatil matin. Lu tax tey ñu indi ci aaya bi surat 6 verset 165? Mooy yéen ñëpp, su ma waxee yéen ñëpp ay xalifa ngeen, mooy yéen ñëpp xam leen ne Yàlla dañu fee indi ngir ñu liggéeyal ko, ngir ñu servir ko. Yow xamal li la fi indi yow d'abord. Xamal ni suñ problème bi foofu la gën a nekk. Lan moo ñu indi ci kaw suuf? Ñu ci bari xamuñ. Xam nga léegi par exemple li may wax, damay koy expliquer benn affaire bu simple. Ku ko xam Yàlla xam, damay wax ne ak ñàkk laa wax de, ñàkk laa wax de, ñàkk fii la ne. Fii ak ñàkk fii la ne. Xam nga lu may wax nit ñi, lu may wax ne loolu mooy sama xam-xam. Maa ñi ma xam di ñëw ci man, dinaa leen faral di expliquer affaire yooyu. Xam nga lan laa leen wax? Damay leen wax ne ñun problème bi ñu am mooy dañoo jàpp ne ci suuf suñ bopp lañ fi nekkal, wala boog suñ bopp lañ fi war a nekkal. Li may wax nii nag, bàyyi leen ko xel. Yàlla dañu fay indi ngir benn mbir: wa maa xalaqatul jinna wal insa illa li yabuduni. Xorom loolu soo ko mënee indi sax dina am solo. Mooy surat 51 verset 56 yaakaar naa. Soo ko mënee indi surat 50, surat 51 verset 56 yaakaar naa. Xorom su fekkee yaa ngi fi. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni.
Waaw.
Waaw, surat 51 verset 56 yaakaar naa loolu la. Maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuun inna Allaha huwa arrazaqu zul quwwatil matin. Macha Allah, surat Zariyat. Macha Allah, El Hadj Faye. Liggéeyal Yàlla, macha Allah, MC Mop. Liggéeyal Yàlla mooy suñu mission sur terre. Maanaam fii ci suuf dafa am mission bu ñu fi indi, dafa am mission bu ñu fi indi. Léegi nag ñun si suñu échec maanaam ci fii lay amee. Soo mënee indi sax même ba ca topp aussi, soo mënee coller les deux, maanaam 56 bi ak 57 bi, dafa am lu muy leeral ñoom ñaar ñëpp, 56 57. Yàlla dañu fay indi ngir ñu liggéeyal ko, mooy ngir ñu servir ko. Moo tax comme suñu waxee Abdullah mooy serviteur d'Allah. Mu ne léegi maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuun. Mu ne Yàlla nammul ci ñun wërsëg. Xam nga ñaankat bi soo demee ca moom da ngay jël sa wërsëg jox ko. Yàlla mu ne nammul ci ñun wërsëg. Wa maa uridu an yut'imuun, nammul ci ñun ñu koy leyal. Wala ñaankat bi naan la waaw da ngay indi saraxu nag wala da ngay indi saraxu ginaar wala saraxu nangam ak nangam. Yàlla moom soxlawul nga koy leyal, nga koy jox mu lekk. Soxlawul loolu ci yow, soxlawul ci yow wërsëg, soxlawul loolu ci yow. Te ku fi amub sëriñ nii wala ab ustaaz wala nangam, day soxla yow sa wërsëg, day soxla nga koy jox loo xam ne dina cay noos des fois. Xam ngeen li ma wax, seen dégg bu baax. Bàyyi leen xela li Yàlla di jàngale pour ngeen gis maanaam comparaison bi entre les deux. Ki nga xam ne da lay jëriñ te soxlaalu la dara, ak ki la amalul benn njëriñ te soxlaal la lépp. Ki lay jëriñ te soxlaalu la dara ak ki la amalul benn njëriñ te soxlaal la lépp. Loolu mooy différence Yàlla ak ñi ngeen di topp. Moo xam ku mën a doona, moo xam ngay ibaadu, moo xam nga bokk ci ab tarixa wala lu mu ci mën a doon. Si yeneen dégg bu baax, Yàlla moom moo ñu bind indi ñu fi. Ne lu tax mu def ko mooy ngir ñu liggéeyal ko. Nammul ci ñun wërsëg, nammul ci ñun ñu leyal ko. Mu nekk loo xam ne lu clair la. Nit ñi nag seen problème fan la nekk? Nit ñi seen problème mu ngi ci gars yi, s'il vous plaît, su ngeen mënee tapoter, dafa mel ni yéen a ngi teewlu di xaar. Nit ñi nag seen problème maa fan la nekk? Ñu ci bari dañoo jàpp ne fii àdduna, xam nga tamit ak ni ñuy yaree ak des fois tartar yi, Day tax ba yu bari duñ ci bàyyi xel, te it duñ ñu ko wax aussi, duñ ñu ko wax, parce que am na loo xam ne su leeroon ci nit ñi rek, affaire sëriñ yi munu fi nekk, nit ñi di dundee diine mënul nekk. Am na loo xam su leeree ci nit ki, nit ki am na ci yenn détails yoo xam ne mënu ko tardel, c'est impossible, mënu ko tardel, mënu nekk. Nit ñi nag dañ fee ñëw jàpp ne ñoom seen bopp lañ fi nekkal, même ni ñuy dundee ak seeni njaboot, ni ñuy dundee seeni kër, ni ñuy dundee nangam, yooyu yëpp soo xoolee looloo koy jur. Te fekk ne li may wax am mbiru am-am, li may wax bàyyi leen ko xel de. La nasaluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Macha Allah, jëngal kiin, jëngal kiin, yow moom jàmbaar nga aussi, macha Allah. Tey moom gisuma Lomens ak nu mu tuddati, Jaako Jaaxo, moom it gisuma ko, Mamadou Jaaxo. Si yéen a ngi dégg bu baax. Waaye Yàlla wax mu ne ñun laaju, maanaam ñun laajuñu la wërsëg, ñun ñoo lay wërsëgal, te mujj gi mu ne ñuy bàyyi xel Yàlla ñoo ko moom. Si yéen a ngi dégg bu baax, mais bàyyi leen xel point bi. Ñun kii ci xorom kii nee na envoyé na la ko Pape Malle. Maanaam ñun dañoo jàpp ne ñun suñ jëmmi bopp yi moo ñu indi ci kaw suuf. Li ma leen wax ni bàyyi leen ko xel de, man mooy sama xam-xam, man mooy sama xam-xam, noonu lay dundee, parce que loolu laa gëm, loolu mooy li leer. Te loolu bi ma koy dundee sax am na loo xam leeragul ci man, mais dama dem ba gis ko mu leer nañ. Te li may wax ne su ma ko waxee yéen ñëpp di ngeen ko mën a xam. Bii de mooy bind mu ñaaw mi, mais baax na quoi, su gënee mën a yaatu wala.
Waaw, parce que taxaloo bi nii.
Waaw, taxaloo bi, c'est ça.
Mooy mën a am quoi.
Non, wala kon nga indi deuxième bi rek, wala nga indi 57 bi rek, amul problème, parce que bii jàll nañ ci ba pare quoi. 51 56, léegi mën nga indi 57 bi directement. Léegi bàyyi leen xel, Yàlla da leen fee indi ngir service. Jël leen loolu ngeen misaal ko ak koo xam ne day liggéey ci ab entreprise. Entreprise bi yóbbu la ci benn dëkk mission. Entreprise bi yóbbu la ci dëkk mission. Entreprise bi su la yóbboo ci ab dëkk mission, waaye léegi li war ci yow kat moo koy def? Li war ci yow kat moo koy def? Tontu laay xaar de. Sama yaay ji gëj naa laa gis, maa ngi wax ne sax dinaa la woo. Waaw kay, li war ci yow ku koy def?
Xanaa boss bi.
Entreprise bee koy def.
Entreprise.
Entreprise bi la yóbbu mission, li war ci yow ñoom ñoo koy def. May leen nag, de la même manière noonu lañ demee ak Yàlla suñ xamee li tax ñu ñëw fi. Xaw ma ndax xam ngeen li ma wax.
C'est lu leer.
Te est-ce que xam nga lii Yàlla da ko wax mu leer ci Alxuraan?
Mission la de.
Moo tax mu leen di wax ne leen wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Amul benn daaba bi dox ci kaw suuf lu dul ne wërsëgam moom moo ko gàddu. Si yéen a ngi dégg bu baax. Mais suñ problème ñun fan la nekk? Suñ problème mu ngi ci nit ñuy yaree. Dañuy jàpp ne ñun suñ bopp lañ fi nekkal, dañuy jël Yàlla génnee ko ci suñu dund, alors que ñun suñu dund gi fii Yàlla moo ñu fi indi, te dafa am lum ñu fi indee. Lim ñu fi indee nag, suñ ci conscient wee na foofu la nekk, foofu la. Léegi lim ñu fi indee nag, suñ ci conscient wee xam ko di dundee noonu, yow da ngay gis sa borom ni mu lay dimbalee. Moo da ngay dégg muslimi naan ñoom dañoo seetlu ne biñ commencé di topp Yàlla rek yem ci loolu, ñoom dañoo gis ne ñu xam ne ñoom Yàlla dañ fi indi pour ñu liggéeyal ko. Dañuy gis ne maa dafa mel ni dund gi ñuy dund lislaam dafa ubbi seeni buntu wërsëg. Du lenn de, da ngaa conscient ci sa mission. Soo conscient wee ci sa mission rek, li nga war a jot da nga ko jot. Waaye imagineel koo xam ne ab entreprise da laa jël yóbbu la ci benn dëkk mission, nga dem fa, yow lañ nga sant sa ordre de mission. Bàyyi leen xel, mission lañ ñëw, téere bi mooy suñu ordre de mission. Dañoo ñëw mission, téere Yàlla bi mooy suñu ordre de mission. Ñu ñëw jël suñu ordre de mission teg nële, ay nit ñëw di ñu jox ay directive, ñu topp directive nit ñooñu, wan ginnaaw li nga xam ne moom la Yàlla di wax. Ñu topp directive nit ñooñu, topp li Yàlla di wax. Loolu nag moo ñuy dugal ci bokkaale. Dafa mel ni entreprise moo ma jëlee fa ma dëkk indi ma fii, Au lieu ma nekk ci service su entreprise bi, mais may wuta nekk ci service su ñeneen. Moo tax su Yàlla di waxee ne walladina taxazu min dunihi awliyaa ma naabuduhumu illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Gaa yi nga xam ne dañuy jàppee wéeruwaay ku dul Yàlla, dañuy wax ne ñoom ñooñu ñuy jàppee wéeruwaay, jàppee wuñ leen wéeruwaay lu dul ngir ñu jegal leen Yàlla. Yéen a ngi dégg, lu dul ngir ñu jegal leen Yàlla. Alors que yonent bi ci boppam, Yàlla dane ko wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni xaribun. Ñoom dañuy wut ku leen jegal Yàlla, te Yàlla nee na moom ay liggéeykatam suñu laajee ca moom, nañ leen wax ne leen moom ku jege la. Nga xam ne yonent bi ca booba ba muy dund, moom dafa mel ni suñu nekkoon ci ab chantier, moom mooy chef de chantier bi. Joxewul directive yi, moom day transmettre les directives. Moom chef de chantier la. Day transmettre les directives. Directives yi nag transmettre na ko ba mat. Livre bi directive yi nekk mu ngi fi, mais moom chef de chantier bi nekkatu fi. Lépp leer na. Léegi nag directive yooyu la ñuy topp di ko doxee. Gis ngeen, c'est très clair et très simple, très clair et très simple. Ku ne mën ko dégg, xam ko. Léegi suñu problème ci am-am fan lay nekk? Suñu problème ci am-am fan lay nekk? Suñu problème ci am-am mooy dañ fee ñëw en mission te yëguñ ne ñun mission lañ ñëw, parce que ay nit ñëw nañ di ñu wax tout à fait le contraire. Ki ñu fi indi mission, ñu jël ko teg ko de côté, jël yeneen nit di leen may nopp, di leen déglu, di leen topp, te ñooñu indi wuñ ñu fi. Lu ñu fi indi ñun moo leen fa indi ñoom. Ñoom ñu détourner seen mission, di ñu détourner loo suñu mission. Ñun ñuy détourner suñu mission, ñoom ñu ñuy détourner loo suñu mission. Ginnaaw ñoom ba ñu détourner seen mission ba pare. Te su ngeen demee bis penc, su mbugal ma teewee, nga xam ne bis penc lu fa xew, dañ leen ñu auditer. Bis penc loolu kese la, dañ leen ñu auditer, audit. Dañ leen indi mission, su mission bi matee, moo tax olof suy wax dafa wàcc liggéey. May leen loolu mooy terme bi, dafa wàcc liggéey. Soo deewee da ngaa wàcc liggéey. Sa feuille de présence sa dañuy ñëwaat di fa kii, déedéet, wàcc nga liggéey. Amul. Gis nga, su ngeen comprendre dund dans ce sens, ay ñaanal nit ku deew ak ya ñuy wax yépp dootul nekk seen problème. Da ngeen xam ne loolu taxawul. Da ngeen xam ne loolu taxawul. Bis penc nag dañ lay auditer, audit. Heure ndogu pour aujourd'hui 19h52, dañ lay auditer, audit. Loolu mooy àtte bi ñu lay àtte bis penc. Yow su fekkee da ngaa détourné woon sa mission, jëmale ko fu mu warta jëm, mooy da ngay bokkaale Yàlla mën a fi indi yow te ajourné d'office. Amul lu ñuy lijjanti ci yow. Yow da ngaa ñëw ba yegg si, au lieu nga dox ci li ñu la doxloo ci ki nga xam ne moo la fi indi, mais da ngaa ñëw jëm feneen. Comme yow feneen nga jëm, yow amul problème, yow c'est clair que feneen nga jëm, yow toogal xaar lu mën a xew fee nga jëm. Simple, clair et vérifiable. Macha Allah MD, macha Allah MD. Moo tax mu wax wa kullu shay'in ahsaynaahu fii imaamin mubin. Moo tax mu wax loolu. Macha Allah MD. Yéen a ngi gis, simple, clair. Non, yow toppoo Yàlla, yow da ngay xiifal. Simple et clair. Gis nga mbir mi fii la nekk. C'est pas compliqué, dara jafewu ci, dara compliqué wu ci. Lii mooy l'islam, dafa simple. Loo xam ne soo ko indee ci li nga xam, da ngay xam sax lu wér ak lu wérul. Même loolu soo ko indee ci maanaam ci comme ni ma wax léegi ci wàllu entreprise bi li fi indi nangam nangam, maanaam soo demee ba yow sa liggéey mat foofu, ñu naan ay dañ koy ñaanal ak 3 fan ak 8 fan ak 40 jours. Pourquoi? Liggéey bi mat na, mat na, fa la yem. On passe, fa la yem.
Waaw, leer na de.
Waaw.
Leer na de.
Liggéey bi mat na, mat na, on passe, fa la yem. Fa ma mbir yi foofu la nekk.
Waaye ay 40 jours rek, cinq yooyu ñuy wax noonu, ay un an yooyu ñuy wax noonu, amul benn njëriñ. Macha Allah, merci beaucoup Malick.
Non, te cheikh bi, gars yi lay wax naan la maanaam dañ lay yóbbu ci Yàlla ak yu demee noonu, te yonent bi moom leen Yàlla dana ko buñ la laajee neen ku jege la.
Jeex na.
Donc ñoom fu ñu lay yóbbu?
Jeex na.
Dañuy romb Yàlla.
Yaa ngi gis, yonent bi waxuñ ko yóbbu leen, dañ ne ko ban ku jege la, nañu ma wuyu te gëm ma kese. Comme ki lay yóbbu, fu mu lay yóbbu? Yaa ah, macha Allah, laal nga fu am solo. Day wane seen tappale yi, day wane seen tappale yi ba tey.
Subhanallah, affaire daal doy na war quoi.
Macha Allah, non mais El Hadj Faye, foofu lañ jëlee loolu, foofu sax lañ jëlee affaire hadis, sunna, foofu la jógee. Maam ñoo ngi ko jëlee ci maam ci ma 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 ñoo ngi ko jëlee ci judaïsme. En réalité foofu lañ ko jëlee. Si yaa ngi dégg bu baax. Ah, c'est ça de Kédougou la ñuy jëmee mbaadu. Mu ngi noonu, affaire yi c'est pas compliqué, affaire yi c'est pas compliqué. Nii la mbir yi demee, nii la mbir yi simple. Léegi su ko defee, ñu ngi woon ci aaya boobu, surat 6 verset 165. Su leeree ci yéen rek, wax dëgg Yàlla, lu baree bare bare. Ah, macha Allah, xaalim 313, maa ngi nuyu waa Cambérène yëpp. Su leeree ci yéen rek, yéen seen bopp, maanaam seen lépp day ubbeeku ci yéen, da ngeen xam li xew. Yenn yi du mës a nekk seen jafe-jafe, yenn yi du doo mës a gis complication wu diine. Te nag da ngeen am yi xéewal de, lu leer laa wax, parce que ajuwul ci yéen, Yàlla moo ko warlu. Lu mu wax? Lan la Yàlla wax? Gis naa sànq kii bind ko ci Ababacar Sadiq: wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu. Am na sax feneen: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan. Booboo jiitu. Soo bàyyee xel Yàlla, dalay defal génnuwaay. Mooy soo bàyyee xel Yàlla, dalay defal solution. Léegi Yàlla naka lay def? Wa yarzuquhu min haysu laa yaxtasib. Yàlla dalay wërsëgale foo ko foogee wul. Yàlla dalay wërsëgale foo ko foogee wul. Bàyyi leen xel. Soo leen bàyyee xel Yàlla, suura 65 verset 2 fin ba ak suura 65 verset 3, dem leen ngeen xool ci fin yi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan. Ku bàyyi xel Yàlla ku ne, Yàlla dalay defal solution, dalay defal génnuwaay. Ana Yàlla lu mu koy defee? Dane wa yarzuquhu min haysu laa yaxtasib. Dalay wërsëgale foo ko foogeewul. Li may wax nii nag, muslim yi, maa muslim yi, yéen seen bopp, xool leen ko seen bopp. Des fois mbir yi mi xaw a mel lu tar ni ñi ci xam li xew dañ naan tekk rek, nekk ci liñ nekk. Dañuy toog buntu ubbeekoo foo xam ne dañ naan waay, ah waay, lii moom fi mu ñëwee baax na di. Mais da ngay sant Yàlla rek, da ngay xam li xew, maa du nekk sa problème. Waaw, mais macha Allah, vraiment sant Yàlla. Lii moom, macha Allah, tey waxtaan wi vraiment waxtaanu neex la. Man sama bopp neex na ma, vraiment am na solo. Gars yi tamit mel na ni kontaan nañ, loolu moo ci am solo. Xëy na suba suñ ñëwee, incha Allah, ñu yeggali. Macha Allah, borom ndaam, wax dëgg Yàlla, waaw, maa ok, moom wax dëgg Yàlla am na solo quoi, am na solo, am na solo, am na solo, am na solo. Alhamdulilah, tey moom wax dëgg Yàlla waxtaan wi, maanaam ci wax ma sax, mais ci diggante nit keeg boromam. Xam man yooyu moom day tàng sama yaram, day tàng jër. Su ma ci doon waxtaan ay heure it, du ma xiif, du mën naa bañ a naan, mën naa bañ a lekk, mën naa ci nekk ay heure di wax. Mais live bi tamit nii ñu koy defee, format bi baax na, mu nekk bañ a nekk lu gudd. Macha Allah, day am solo trop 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 trop. Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax dada.
Macha Allah, am na solo sax bi, jërëjëf gars yi doon seet suivre.
Yéen ñëpp kontaan nañ. Ah, yéen ñi nekk YouTube, yéen ñi nekk Facebook, macha Allah, jërëjëf. Jëngal Queen, yéen ñëpp vraiment kontaan nañ, waxtaan wi tey am na solo. Muslim, jërëjëf. Waaw, macha Allah. Kon gars yi ñu def noonu incha Allah. Jërë ngeen jëf. Ayda, ñu def noonu incha Allah. Leuz Kumba, yéen ñëpp ci Jenkis Kan, Babou Fall Kangam, macha Allah, ñu def noonu incha Allah. Di leen jaajëfal lu bare bari, di rafetlu lépp, macha Allah.
Salaamaaleykum.
Ah, c'est ça, ñu jox kan pain. Dégg nga ci dada mu ne xorom jox ko le pain.
Mu ne.
Mu ne jox ko le pain dada. Mais macha Allah, vraiment sant Yàlla, kontaan nañ. Maa ngi sant gaa yëpp. Ah, xam naa ne su ma bëggee jaar ci tur yëpp day gën a gudd te julli jot na. Su ko defee ñu def noonu incha Allah ba C'est ça, le pain de xorom, incha Allah. Su ko defee léegi ñu def noonu, incha Allah, ba Maam ba suba, incha Allah.
Naa ngeen jëf waay.
Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum, jërëjëf.